اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ya rabbi ij'al al muridina maa fi xisnika alxasin wa shamlaj maa. Uktub liman axaza wirdi ya karim mustamilan bihi sawaban la yarim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci Alxadimiya ak fépp fu ngeen mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wi ñu génn muy shahru Ramadan. Di ñaan lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla, suñu Borom nangu ko te nangul mboolem jullit ñëpp. Di yëkkati ay nuyu ak siyaare, di ko tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ñëw nag ci bis bu màgg bu tedd ci yoonu murid, ci lislaam, ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, muy juróomi fan ci weeru Shawwal, di xaamis Shawwal. Bu ñu ko waxee rek, mbokk xel yu bari dina dem ci lu màgg, lu rëy, lu tedd lu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fonkoon, lu bokk ci li ko suñu Borom jagleel, muy alwirdul maaxuuzu minallahi bi wasiti rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy wirdu màgg wu rëy woowu nga xam ne moom la ko suñu Borom terale, jaare ko ci sangam bu tedd bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi jël ko muy may gu màgg gu rëy goo xam ne ak njabootam ak képp ku bëgg rek ci dib jullit, ndax ñoo ñëpp ci njabootu sëriñ bi lañ bokk, ñoom la ko suñu Borom jagleel, jaare ko ci moom. Mu jotoon ci weeru koor, waaye nag joxe woon ko ci bis bii di juróomi fan ci weeru Shawwal, di weeru kori. Ñu baaxoo nag saa yu dellusee rek ñuy def ay jotaay, ay waxtaan yoo xam ne li koy tax a jóg rek mooy fàttalente ci lu màgg loolu nga xam ne lu rëy la, lu mat di fàttaliku bis bu ne la. Naam fàttewuñ ko sax, waaye diine ji ñu nekk di diine lislaam, xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ko fi indi woon, suñu Borom da ko waxoon ne ko nay fàttali, ne ko ndax fàttali danay jëriñ lool ñi nga xam ne ay gëm dañoo gëm Yàlla. Kon muy baax saa bu waxtu wi ñëwee rek ñu fàttali lu bari ci lu màgg loolu, ngir ñi nga xam ne xamoon nañ ñu mën cee fàttali ko, ñi nga xam ne xamuñu woon it suñu classe gi mën cee jànge. Jotaay bi kon dafa ñëw rek sofu ci jotaay yi ko jiite woon ak yi ci topp ci jëf ju màgg jooju, ci lu rëy lu màgg loolu noonu. Ñu di ko ànd ak waa Alxadimiya ni ñu ko baaxee def rek at mu jot. Ñu ñëw nag ren ji ci waxtaan wi, tey ji ci waxtaan wi moom ñu ñëw ci ak ñaar ñoo xam ne duñu ñu ñuy xamle ci yoon wi, muy Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty ak Serigne Issa Gueye, di ñu ñu ràññee, ñu ñu xam ci liggéeyal sëriñ bi, ci toolub sëriñ bi, fu ñu toll rek di ñu gindi, di ñu fàttali, di ñu jàngal. Rawatina nag ci li ñuy waxtaanee muy al-wirdul maaxuus, li nga xam ne moo xewle tey, moo xewle bis bu ne sax, waaye tey jii nag da cee raw. Ñu bari ràññee nañ leen ci wirdu wi, ñu bari di ci gàggante ko ci ñoom, ñu seq, ñu am mbégte lool ci seq ak ñoom jotaay bii tey, ngir rek lu ci xaj ci waxtaan, ci dollan, ci ndollan, ñu mën ko am, mën ko def yóbbal ba déwén ak jàmm, incha allahu taala. Kon waxtaan nag ci njëlbeen may wax ne waxtaanu murid rek lay doon, waxtaanu murid lay doon rek, incha allahu taala. Jotaayu murid daal la, noonu lañ koy waxtaanee. Mën naa wuute xëy na lool ak ni ñu miinee yenn waxtaan yi. Bala ñoo tàmbali rek ñu jox sëñ Ahmadou mu nuyoo ak mbokk yi, bu noppee ñu jox sëñ Issa doog a dugg ci waxtaan yi. Sëñ Ahmadou, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Mamour, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di siyaar bu baax sëñ Issa, di am mbégte lool ci bokk ak yéen jataay bi, fas yéene jariñu insha allahu taala, waaye fas yéene itam waxtaane ni nga ko waxee rek wirdu bi nga xam ne mooy tawfeex ji gën a kawe ci li nu Yàlla tawfeexal. Ndax kenn ku ne xam na ne li ëpp solo ci li jaam bi am Mooy lu ko gën a jegeeñalal sunu borom, lu ko gën a xamal boromam. Te wird wi mooy waruwaay wi nga xam ne moom la ñu sëñ bi waajalal, sunu borom jox ko ko, jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu nekk warukaayu murid yi, ngir ñu dem ca seen borom. Kon loolu mooy tawfeex ji gën a kawe, nga xam ne sëriñ bi weer wa nga xam ne ca la ko jote sax, gis nañ, wax nañ ne daana ñaanlu ngir Yàlla jox ko lam ko dig. Ba dig ba ñëwee itam mu bég ca lool ak yem ca daa wax lépp. Kon loolu mooy tawfeex ji gën a kawe ci noonu. Loolu nag tawfeex ji bis bii lañ ko jotoon, muy xaamis sawaal, juróomi fan ci weeru kori, ci la ko sëriñ bi joxe woon. Loolu kon noo ngi ciy sant Yàlla bu baax bim nu defalee xéewal gi muy wirdul maaxuus, jaarale ko ci sëriñ bi ba mu agsi ci noonu. Noo ngi ci sant Yàlla bu baax te koy ñaan mu nangul nu nun ñëpp te fayal nu sëriñ bi nga xam ne nag ci moom la lépp jaare, daraje sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, waxtaan wi moom sëñ Ahmadou daal dina koy far tàmbali benn yoon sëñ Issa, muy lu am solo. Kon ni ma ko waxee rek, di waruwaay wi nga xam ne moom la sëriñ bi fàggul ñoñam, muy waruwaay wu gaaw wu am solo boo xam ne bu ñu duggee ci biir waxtaan bi dana gën a fees. Doy na ci rek ne li sëriñ bi daa wax ne lan yatula sanadukum, wax njaboot gi ne leen day bu ngeen ci jàppee seen buum gi leen di jokkale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam du gudd, da ngeen naan man mii ne moom. Loolu ak may fa la mën a yem, ak may fa la mën a yem. Sama du xat awsaltali fii ramadan maa rumtu min ko, maa rumtu min ko xablahu bi fayadaan. Yooyu yëpp wirdu weeg yu dul yooyu di dugg ci biir. Ni mu ko waxee ci lu mu wax ne sëriñ bi daana wax ne suñu borom daam lu mu ko digoon mu ciy ñaan ba jot ci. Kon loolu sëñ Issa nga nuyoo rek ñu daal di wéyal waxtaan wi, ndax sëñ Ahmadu ubbi na ko ci ubbi gu am solo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ñuy seetaan, di ndokkeel bu baax Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifa al aam li tariqa al muridiya ci xew-xew yu mag yi ñu génn ci weeru koor gi ak taxawaay yu mag yu rafet yi nga xam ne taxaw na ko ci, joxe ci ndigal itam ci njaboot gi ñu taxawee ko ci xadaraati murid yu wuute yëpp ci biir réew mi ak bitim réew. Ñaan sunu borom mu nangu lépp te may ñu fekkewaat ko at yu bare bari te mu yàgg ko jiite. Di nuyu itam sama kilifa yu baax yu tedd yi ma bokkal jataay bi, Serigne Mamor Hamdi ak Serigne Ahmadou Mbacké. Di sant bu baax ci jataay bi ma bokk ak ñoom, ndax lu rëy la ci man, ndax dana tax bu ma juumee ñu man maa gàgganti, man maa jubbanti, bu ma waxee loo xam ne jub na wér na itam ñu mën koo wéyal, bu ko defee ñu mën a jàpp ne lu sax la. Noonu nga ko waxee rek sëñ Mamor, sëñ Ahmadou tàmbali na jataay bi. Jataay bu màgg la bu tedd, ndax liñ ciy waxtaane muy lu jëm ci wërdoo sëriñ bi. Noonu ngeen ko waxee rek, moom mooy fas wi gën a mag, wala boog bokk na ci fas yi gën a mag yi nga xam ne sëriñ bi wudd na ko niñ ko baaxoo xamee, waajalal ñu ko ba mu jekk, tegalal ñu ko ngir ñu war cee war, ngir mën a sóobu yoonu sunu borom, ngir mën a am ngërëmal sunu borom. Ñu ngi ñaan nag sunu borom tabaaraka wa taala mu boole ñu ci jaamam ñi nga xam ne dañ leen ci sóob, te sooboo ca nañ ca war a sóoboo, ba am ca lañ ca yaakaar lépp ak lañ cay digg lépp ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon xam naa bañ ñëwaat ci kii rek.
Jërëjëf sëñ Issa, loolu di gën a dëggal rek li nga xam ne sëñ Ahmadou moom la waxoon ci ni mu amee solo may googu ko suñu borom may, ñu ko ci sant moom suñu borom, di ci sant la sëriñ bi. Sëñ Ahmadou, waxtaan ngir ñu wéyal ko rek, xam naa dama doon bëgg ñu njëkk a wax ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ni mu doone woon naka jekk nga maanaam li sëñ Bachir di wax ne xulixa rabbaaniyan, maanaam sëñ Tuubaa radiyallahu anhu arda yitteem ju kawe, pësteefam ci mbir mi, nga xam ne bu woote wutoon yoonu murit sax, sëñ Tuubaa bu woote wutoon yoonu murit, bu fi teeloon a jóge, bu fi jóge woon bis bi sëñ Mor Anta Sali jógee, wala iyaazu billah, bu defoon loolu sax, bu defoon loolu sax, sëñ Tuubaa moom yitteem fesoon na ba noppi. Léegi nag yitte ju rëy jooju nga xam ne ci la doon dox, di ci dox, di ci dox ba ni mu jotee wirdu wi, loolu rek ci lañ bëggoon nga ñëw ci sëñ Tuubaa yitte yi mu joxoon wirdu ak rek dox ci yoonu Yàlla ca njëlbeenam ba ni mu beree, ba ni mu beroo rek.
Jërëjëf sëñ Mamour. Sëñ Mamour nag yow waroon ma woon a laaj, da nga waroon a toog fii ma lay laaj wala nu seet keneen kuy.
Waaye loolu moom ni nga ko waxee rek, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom, li nu xam ci moom te képp koo xam ne gëstu nga dara ci mbiram moom nga xam ci moom, mooy ki ëpp pëstéef moom ci jaam Yàlla yi moom. Maanaam yitte ji mu amoon, yitte ju kawe jooje, maanaam nit dootu ci àgg. Moom ni mu ko waxee, ba mu jógee rek Yàlla rek moo mas di nekk di yitteem. Wax ne maanaam wax na ko sax ca njëlbeen ne mësula sàkku lu may maarifatan billahi jalla taiba walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya.
walam azal jalla taiba
Nga xam ne fu ne dox na fa, fu ne itam dugg na fa, doon wut rek Yàlla ci lépp, ci ñëpp, ci bërëb yëpp, ci fépp fuñ ko yaakaare. Loolu moo mas nekk yitteem, maanaam Yàlla rek moo mas nekk yitteem. Moom nee nu mu waxee ne ahbabtu rabbal alamin, maanaam Yàlla la mas a bëgg. Maanaam bëgg Yàlla sax ni mu ko waxee mooy diineem, diini ya xubbullaahi. Nga xam ne moom Yàlla moom yi la mas di wër, moom la mas di sàkku, moom la mas di wut ci lépp. Bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali ngi fi itam mës ta yëngal dara moom. Donte nag ci biir nekku Maam Mor Anta Sali, maanaam yitteem ju kawe moom ñëpp teel nañ ko ràññee. Ak ragal yàllaam, ak sàmmoom, ak maanaam bëggam lu baax, ak jikkoom yu rafet, ak roy gum doon roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëggum bëgg xam-xam, ak sellalam, yooyu yëpp moom Maam Mor Anta Sali ci moom teel na koo xam ci moom. Ba tax na ci Maam Mor Anta Sali la njëkk a jëlee al wirdul qadiri. Ndax niñ ko xamee Maam Mor Anta Sali, ni ko sëñ Bachir waxee, njaboot googu njabootu ko ay xaadir lañ woon. Yoroon wirdul xaadir, daa ko jokkalante ci ay sanad ba ca kaw. Yàlla dogal nag sëriñ bi moom jële woon ko ci Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne sëñ Basiru nee na Sàmba Tukulóor Ka Sayyidu Daar moo ko joxoon ginnaaw bi Cheikh Ibrahima al Fuuti yeesaloon ko, yeesalaatal ko ba mu jógee gànnaar. Donte wax nañ itam ne Masamba Anta Ceebo, Masamba Anta Ceebo moo ko njëkk a jox, am na ñu wax loolu. Waaye lu mën a xew Maam Mor Anta Sali moom moo ko jox sëriñ bi. Sëriñ bi nag yitteem ju kawe tax na buñ seetloo yeesalaat na ko ay yoon moom wird woowu. Dem na Ndar ca Xaas Kamara yeesal ko fa. Loolu ginnaaw Maam Mor Anta Sali la, maanaam diiru Maam Mor Anta Sali mi nekk fi moom mës ta yëngal dara, noonu ko sëñ Mat Lamin waxee. Waaye ginnaaw Maam Mor Anta Sali nag la def yitte ju kawe ci mel ne koo xam ni moom boobu yitteem maanaam boobu daa maanaam pas-pasam daa dolliku, yitteem dolliku ak bëggam dolliku. Waxtu wu ne maanaam Yàlla rek moo doon yitteem, muy tudd Yàlla, di woor bëccëg yëpp daanaka, di fanaane jaamu Yàlla, nekk ci xaal bu kawe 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 kawe. Xaal boobee nag ginnaaw Maam Mor Anta Sali nga xam ne moom ci la tas daara ji moom, daal di jël nag yoonu tërbiya ak mag ñam njëkk a àndal. Boobee itam ci la dem ci Xaas Kamara yeesalaat fa wirdul Qaadir. Ginnaaw bi dem na fi gànnaar ca baabul Cheikh Sidiya yeesal fa wirdul Qaadir ba tey. Ci diggante bi itam jël na fi al wirdu saadali. Wax na ne jàpp nañ ne baabul xamdi mooy ki ko jox. Ginnaaw bi itam jël na fi al wirdu tijaani. Boobu moom wirdu tijaani moom ki ko jox xëy na leerut, xamuñu, am na ñu wax ne sëñ Bousso bi moo ko jox, am na ñu ne gànnaar la ko jëlee ca kilifa ya nekk foofee. Waaye lu mën a xew jël na ko. Sëñ Bachir wax na ne wirdu tijaan ak wirdu saadari jëfandikoo na lu ci ne, bu ci ne jëfandikoo na ko 8 at gën jaa néew. Bu dee xaadir moom la doon jëfandikoo, ndax booba ay xaadir lañ. Yàlla dogalit moom wirdu yi lu mel ne saadari tijaan da ko jël ci barkeelu rek. Da ko jël ci barkeelu rek. Waaye niñ ko xamee rek, wirdu mën ngaa nekk ci tariixa yor wenn wird, waaye nag di barkeeloo yeneen wir awraad yi. Loolu la sëñ bi wax nañ nag. Waaye nam ko doon jëfandikoo foofu la pëstéefam di feeñee. Borom na faxaat wax na ne lu ci ne kurusu boppam la ko wutaloon, te ñett yëpp la daa defandoo ci benn jataay, ci suba gi ak ci ngoon gi. Bu defee xaadir def tijaan, def saadari, def saadari def tijaan, wala nam ko daa defee. Loolu nag ca la sax ba ni mu demee ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi nag, nee na sunu borom ci moom moo yebal Seydina Jibril, mu jëlee ci moom mboolem lu ko nit mas a jox.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag joxalaat ko ko boppam ci ndigalu suñu borom tabaraka wa taala. Ñoom awraad yooyu nga xam ne tey booba na ko yonente bi joxoon seeni borom rek, joxoon ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Abul Hasan Saadili, Cheikh Ahmad Tidiane, noonu la ko joxewaat. Boobu nag la tàmbali di ko jëfandikoo, nga xam ne kum ko jox dalay wax ne yow sab sanad du gàtt, ndax maa ko jële ci Rasulullahi jox la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wirdu yooyee itam bi mu demee ba dañ ci ñëw, bi ñu demee ba wirdoom bi ñëw itam suñu borom dajaleel ko wirdu yooyu yëpp, ndax wirdu yooyee lañ dajalewaat ci wenn wirdu fi ne, muy almaxoos. Almaxoos mooy wirdu ya ko jiitoon yëpp lañ dajale muy wenn wird. Ku xam maxoos ni mu tëddeeg mboolem asra, maanaam asraar awraad ak azkar yi ci ne, da nga xam ne maanaam mboolem wird tarixa ya ko jiitu woon, awraad yooyu lañ dajale, lu suñu borom dajale muy wenn wird, joxaat ko sëriñ bi.
Fa in axasta wirdahu Laa taxaafu.
axasta wirdal jamii. Waaw, sëñ bi sax am na fu mu wax ne fa hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Xam nga loolu leer nañ, hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Maanaam la ne lii mooy sama wird, ndax ni sëñ Basiir waxee ne tariqa ñoom bu ñu ko waxee ibaratun anil wirdi, maanaam lii mooy sama wird wi ci gàttal rek, ci maanaam mu gën a leer. Waaye nag mboolem awraad ya ko jiitu woon ak tarixa ya ko jiitu woon yëpp, dégg nga, dañ ko dajale ci biiram.
Macha Allah.
Mi ngoog. Moo tax nag bi mu demee ci géej gi booba la loolu xew, waaye nag booba taxugutoon mu am wirdu boobam. Ba nim ñibbisee, ba ni mu demee gànnaar ca at mu njëkk ma nag ci ak sasin boobee la wirdul maaxoos moom wàcc. Diiru boobu nag njëkk muy jot maaxoos moom yii la daa joxe, xaadir la daa joxe ak saadare ak tijaan. Bi mu ko jotagul ca yonente ba ci sanad ya, sanad yi wér, maanaam gis nga sax mu way a silsila qadiriya ci sa asanit yooyu la ko doon joxe. Mu ne ba jox yonente bi jox ko ko nag, mu di ko jox, mu di ko joxe ci jële gi mu ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne loolu fi ne tey dañ koy tudde xaadir rek, waaye du xaadir ca dëgg-dëgg, murid la, ndax yonente bee ko jox, ma ko joxoon Cheikh Abdul Xaadir, yonente bee ko jox, ma ko joxoon Cheikh Abul Hasan Sadali. Nga kon loolu mooy gàttali doxinu sëriñ bi ci fi mu jaar ba suñu borom nag maanaam dénk ko nag yoon wi, muy al muqaddam al a'la al a'zam al akbar al asma al mutlaq.
Macha Allah.
Muy borom yoon wi. Borom yoon wi nag moo tax yonente bi gàttalal ko mbooleem yoon wi, jumtukaay yëpp mu jël ko teg ko ci loxoom. Loolu nag bañ ko tëggaatee mooy wenn wérd wi di al maxuus minallahi. Fi ne boo koy def yaa ngi def mbooleem awraat yëpp ci kaw suuf. Fa in axasa, ni nga ko waxee léegi, wirdahu axasa wirdal jamii fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa.
Nga xam ne loolu sax da koy junjaat ci lii xutta yeeg tammamtali yi, nga xam day wane ne rek mënees na ci déggee ne day wane ne lu ci nekk mbóot ma suñu borom baaxee Waaw, jërëjëf.
da ko jox, amul sikk.
Kon jërëjëf sëñ Ahmadou, wax ji am na solo lool. Dikkal nga ñu ci ab tënk bu tënku ci sëriñ bi fi mu jaar ci wér, fi mu ko jëlee, jëlee ko ci ay waajuram, góorgóorlu ci kem kàttanam li fekk waajuram bu góor mi ngi fi. Ba mu fi jógee mu dox ci doxin woo xam ne mën nañu ne askan wi mu bokk moom sëriñ bi ci moom lañ ci njëkk a dégg ku ci am pësteefu boobu noonu, mu jaral ko fu ne mu wër fa dem di ko fa jëli. Ci askan wi mu bokk, liñ doon baax baax, liñ doon fonk fonk diine, liñ doon fonk fonk dox ci yoonu Yàlla, ci moom lañ njëkk a déggee ko am yitte jooju ci wérd.
Ak askan wi mu bokkul sax.
Macha Allah, mu ngoog.
Maanaam sëñ Tuubaa moom sëñ bi.
Waaw.
Maanaam jëmm ju mel noonu ci Pastef moom.
Ndeysaan.
Maanaam jamono mosu koo xam wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Waaw, moom daal mi ngi noonu, moom ku suñu borom beral boppam la. Muy loolu kon mu dox ci doxin woowu kon, wër ci fu ne, dem ci fu ne, mu jaral ko lu ne. Ndax tukki yooyu nga wax ba mu koy def, boobu tukki yombut. Waaye suñ borom baaxee ko ci mu dox yooyu yëpp, mu mel ni rek suñ borom a bëggoon bu ko joxee lii kenn du ne lu tax ñu jox ko lii. Waaw, suñ borom a bëggoon bu demee ba jox ko yëfi boppam, kenn du ne kii fu mu ja, lu tax ñu war koo mën a beral lii. Nda mérite lay doon daal, may gaa ngi ci, waaye nag sonn na ci suñ borom doog koo jox. Kon lu am solo la. Sëñ Isaa, kon bu ñu déggee li sëñ Ahmad wax, muy jaar na fi ñëpp baaxoo jaar, suñ bi mu ne bëreet, jaar na fi ñu baaxoo jaar, dox ci doxin woo xam ne maa ngi ne ay mbokkam sëñ Ahmad nañ ba ci ñu dut ay mbokkam sax. Doxin wi mu ci dox, mësee sut a gis ku mel noonu. Ku gis ku ni mel rek na indi. Bu ñu indee ku ni mel ñu jël. Waaye bu ñu ko indiwut ñu nangu li sëñ Ahmad wax, mooy gisaguñ ku dox doxin woowu nag. Léegi nag mu ciy dox doxin woowu moom sëriñ bi, ba suñ borom baaxee ko ci ak mbaaxam, Jox ko wirdu woo nga xam ne bi mu ci jotee, gis nga leen ci bataaxal yi mu yónneen borom Daaru Muxti, naan leen maa ngi leen di bégal ci leen ngeen xam ne kat seen borom defal na leen ci wirdu woo loo xam ne ku dul yéen dana leen ci ñee, muy al wirdul maaxuuz min Allahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag miin nañu ko ñun. Miin nañu ñu ne sëriñ bi mi ngi jëlee wirdu yi ci Yonent bi sallam, mu jóge ci suñu borom. Waaye jëf jooju noonu, Sëñ Isaa, ban wàccuwaay la am dëgg dëgg dëgg? Nit ku suñ borom, nituk Yàlla bu suñ borom baaxee mu dem ba am tariixa boppam, am wirdu boppam, rawatina ci jamono ji ko sëriñ bi amee. Loolu nag luñ ci mën a jàpp ci ban wàccuwaay la am dëgg-dëgg ci tasawuf, ci diine, waaye ci yoonu Yàlla?
Tabaarakallah, kàddu yi wér na lool te am solo. Xam naa li may jëkke rek mooy faaw ñu bàyyi xel ne lii Sëriñ Ahmadu wax léegi, bu ko sëriñ bi dajale yépp ci benn wird, bu ko kenn déggee ne maanaam sëriñ bi moo sélectionné ay mbir dajale ko ci benn wird joxe ko, ndax sëriñ bi moom fépp fu mu bindale boppam. Li tax may wax loolu nag, li Sëriñ Ahmadu wax lu leer nañu la lëntut, waaye booy faral di yër ci yeneen i bind ak yeneen, day am ñeneen ñoo xam ne dañuy teg tuuma yu mel noonu. Dañuy bu ñuy jàngat dañuy wane ne sëriñ bi daa jaar ci tariixa yooya. Nañ koy waxe sax du wér, ndax mooy li Sëriñ Ahmadu wax léegi, jaarul ca tariixa yooyu yëpp ci anamu murit buy sóobu di ca jaar di dox ndànk-ndànk ba nii. Waaye benn tariixa la ma sa jaar, muy tariixa qadiriya. Ñaar yi ci des daf caa jaar jaarug barkeelu, waaye jaaru ci jaarug bokk ca. Maanaam daa jël wér di doon ko jëfandikoo ay jamono ngir di ko barkeeloo, yokkee ko. Loolu ku ne sañ na ko jële ko ci sart yañ ko war a jëlee.
Maanaam bi mu koy jëfandikoo mi ngi téye ci xaadiram gi mu nekkoon.
Bi mu koy jëfandikoo mi ngi nekk téye ci xaadiriyam, mus cee jóg. Te loolu buñ waxtu gënoon yaatu mënees na ko gën a wane.
Leer na.
Léegi nag li ci nekk mooy sëñ bi moom da doon def ay jéegoy boppam yoo xam ne boo koy jàngat nii ci kaw ci zahir da nga naan day def ay effort am, di def ay góorgóorloom ak farloom. Léegi nag loolu bokkut ak xaqiiqa ba nga xam ne moo nekk ca gannaaw mbir ma, ndax àdduna moom lii fii xew lii lépp nii ci suñuy jëf ñun mooy lii feeñ ci ñun li ñuy jëf rek suñuy cër, waaye lépp am na ay xaqaayiq yu nekk ci gannaaw yoo xam ne ay nam-nam yi suñu borom la ak ay doxalinam. Booba boo ko tënkee lépp rek mooy sëñ bi daa am lu suñu borom namoon ci moom, maanaam daa am fu mu namm mu jëm fa. Léegi foofa nag ngir mu jëm fa faaw mu jaar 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 yii ba yegg foofa, ngir bu fa yeggee nii nga ko waxee léegi sëñ Mamor, kenn du ne lu tax mu yegg fii, ndax fi mu yegg da ëpp nam xel, maanaam ku Yàlla dimbalewut doo ko mën a nangu. Loolu nag kon dana baax mu am aw wàccaay ni nga xam ne suñu borom baaxoo na di def yonente yi alayhim salaatu wasalaam, faaw mu wutal leen ay wàccaay yoo xam ne léeg-léeg ay kiimaan yu feeñ ci ñoom, léeg-léeg ay doxin yu bokk ci nit ñi baaxoo doxe, ñu koy tuddee irhaasaat ak yooyu, ngir lépp rek préparer terrain bi la, ngir ëllëg buñ xëyee xëy na Yàlla ñu yónni, ku am tawfeex mën koo gëm, ku koy weddi doo ko mën a teg fenn lu weesu damaa lànk naa rek mu jeex, waaye doo mën a indi firnde joo ko weddee. Sëriñ bi it noonu, booba li suñ borom namoon ci moom ci liñ ci mën a xam bokk na ci suñ borom daa namoon mu doon koo xam ne bu yegg ca fa muy yegg day mujj yegg ci doon koo xam ne mooy doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doonuk zahir ak doonuk batin, doon koo xam ne day mat sëkk ci wet yëpp. Moo tax lam laajoon ci xam-xamub diine, ndax kuy doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam faaw nga am xam-xamub diine bu mat sëkk, bu xóot a xóot, bu yaatu. Loola waajalal nag ko ca la aju ca wàllu xam-xam, loola waxtaanu boppam la bu yaatu wax dañ sëkk waxtaan. Lam laaj ci wàllu jikkoo kii teggi nag melokaan, waajal nag ko ba mat sëkk. Lam wàcc la laaj ci wàllu ba ci bindub yaramam, waajal nag ko ba mu jeex sëkk, mat sëkk. Li aju nag ci wàllu spiritualité bi nag, muy dundug ruux geeg sóobu gi yoonu boromam, loolu nag mooy lii ñuy waxtaane. Léegi nag jaarale ko ci yoon woowu mu dajale yépp ba nga xam ne lu ci ne man nga ne sëgg na ca ba naan na ca ba màndi na ca ci zahir buñ ko mën a wax nii, waaye ci diggam ak borom itam mi ngi ci dox bi nga xam ne moom la ko suñu borom di doxe mu jëm ca ba fi mu mujj yegg nag mooy mu baat yi nga jëfandikoo. Ndax boo xoolee lee itam boo ko dee jàngat jàngalum kaw da nga naan daa toppee woon, daa toppee. Dem na ba yegg nag ci beru na léegi, beru na. Sëñ Ahmadu tudd na ko ci anam gu leer ci fi mu jaar ba ca ni mu demee ci géej gi ak li sëriñ bi waxal boppam bi suñu borom yabale Seydina Jibril mu ñëw rekki ndigal yim jëloon yëpp, jëloon ko ci ay doomu aadama yu jur. Te sëriñ bi waxoon na lu waraloon itam mu demoon ba am ci ay sikk sàkkaaki nattable.
Ak lam ca wax, sëñ Modou Lamine nettal na ko, sëñ Bachir nettal na ko. Bi nga xamee nag dem na ba man nga ne am gi beruk boppam mi ngi njëkk a tàmbalee ci géej gi bi Seydina ji suñ borom yebale Seydina Jibril mu ñëw rekki ndigal yi mu njëkkoon a am. Ndigal yooyu anamuk rekki gi, loolu moom mbirum batin la. Sëriñ Sambay rahmatullahi alayhi, dégg naa mu ko firee ko firee nu am solo boo xam ne buñ mën a dégg la, mooy da ko fàtteloo ndigal yooyu mu jëloon ci nit Yàlla yi jiitu woon. Lu mën a xew daal, sëriñ bi moom nee na dañ ko rekki. Loolu mooy lu wér. Na mu amee nag, lu mën a xew mi ngi noonu. Allahu alam, sëriñ bi moom xam na ko, moom mi am ci moom. Gannaaw bi mu joxaat ko ko jaare ko ci yonent bi alayhi salaam, ànd ak ndigali seeni borom yi mu njëkkoon a jaar. Foofu lu am solo am ci mooy li sëriñ Ahmadu wax, mooy keroog ba mu ko jotee ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wird yooyee tudd gañ koy tuddee wird xaadir wala chadili wala tijaani, tuddug majaas rek la. Maanaam mooy tuddug rek la, dañ ko tudde ngir ay wird la yoo xam ne njëkkoon na fee feeñ. Xaadir ak chadili feeñ na ay téeméer téeméer at laata feeñu jamono ak sëñ bi ci zahir. Tijaani feeñ na ay lu mat ay 40 at ak nangam, lu ko ëpp, jàpp 50 ak nangam laata sëriñ bi di gën a jamono. Loola tax ñu koy tudde ñooñu koy tuddewaat, ndax njëkk gam feeñoon seen loxo. Waaye fi mu toll nii, gannaaw bi mu jotee, bi sëriñ bi jotee moom ci ndigalu Yonent bi alayhi salaam, doonatu wird qadiri, doonatu wird chadiri, doonatu wird tijaani, waaye yëpp awraadu Cheikhul Xadim la radiyallahu anhu, yoo xam ne nag mas naa jaar ci yeneen loxo lu jiitu, ñu koy tudde noonu ngir xàmmee ko. Léegi loolu li muy wane mooy sëriñ bi lu ci seeni boroom sañoon ñoom njëkkoon a feeñ seen loxo, sañaat na ci sañ-sañ bu toll noonee, ndax ka leen ko joxoon moo ko jox. Foofu nag danaa ci bàyyi lu xel ne ndax am na ñoo xam ne loolu dafa mel lu xaw a doon lënt ci ñoom, te li leen ko yóbbee bokk na ci dañoo dégge wérd déggin woo xam ne ci la njuumte am. Mooy dañoo dégge wérd mu mel ne lu matériel loo xam ne day mel ne sama téléphone bii nga xam ne bu ma ko jëloon tey may ko Sëñ Ahmadu, nanguwaat ko dong moo tax ma mën ko moomaat, waaye laa boog mu jaayaat ma ko wala mu saraxat ma ko, waaye li fekk may gaa ngi wéy moom moomutuma ko man. Ab daal laaj sañ, waaye man moomutuma ko, ñàkk naa ko daal keroog. Wérd du loolu. Wérd moom mi ngi mel ne xam-xam. Sëñ Maam Mor dars bii mu jël nii jàngal ko mbooloo mi ñu seetaan ko léegi ci alxadimiya, muy dars bu am solo, leçon bu am solo, jox na leen ko ay junniy junniy nit jël ko jariñoo ko, xam ko bi mu ko joxee. Waaye ndax tax na sëñ Maam Mor ñàkk ko ba mënu ko jàngal keneen ëllëg? Mukk. Teewut sëñ Maam Mor incha allahu taala mën na fi nekk téeméer ak nangam di ko jàngale, kon taxul mu ñàkk ko. Léegi loolu
Sax loolu li koy firndeel rek, sëñ Isaa, mooy xam nañu tey ay awraat ki ak i ahzab yu wér ci ne yonent sallam la jóge woon.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu joxoon ko sëñ diw ci tarixam.
Dëgg la.
Beneen yeneen tarixa wala beneen tarixa ñëwaat ginnaaw.
Dëgg la.
Mu joxaat ko kooku, te yonent sallam moo leen ko jox ñoom ñaar ñëpp.
Lu wér, ndax loolu Loolu li koy firndeel.
te du yàq leen ci kee. Sëñ Isaa, tënkal ñu jàll ci laaj.
Dëgg la. Boo demee ci Jawahirul Maani, Seydi Ali Harazim Barrada radiyallahu anhu nettali na ca bi mu wax ci awraad Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, bokk na ca alxisbu sayfi, ci la bokk. Alxisbu sayfi, te ku ne xam na ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ko njëkkoon a am, te Cheikh Abul Hasan Sadali la bëgg a wax, Cheikh Abul Hasan Sadali. Te dafa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Cheikh Ahmad Tidiane lu mu wax amul sikk sàkk, amul ku xam boog maqaamam doo ko nattable. Léegi kon mooy loolu li ma ciy wax toujours mooy buñ nangoo, ndax nit Yàlla yi moom bu ñu xasee ba rafet ñoom jot, dañu rafet ñoom jot ñoom ñëpp. La Alaaji Abdoulaye Cissé Aljaamali waxoon rek, mënee su rafet ci kii njort, ñaaw ci kii njort, te amuñ benn mujib bu ko waral, loolu kenn mënu ko. Maanaam buñ mënee nangu ne Cheikh Ahmad Tidiane yi al xisbu sayfi Cheikh Abul Hasan moo ko yoroon, ay dongam di ko yor ba léegi ñu di ko jëfandikoo, ñu dem ba jëmm jamono Cheikh Ahmad Tidiane yi feeñ gannaaw ay qurun, yonent bi alayhi salaam jox ko ko, ñu mën koo nangu mu bokk ci ahzaabi tarixa bi di ko jëfandikoo. Loola am ci almusabaatu ashra bii nga xam ne moom dañ naan sax Xudar ak ñu bari lañuy tudd, mu am ci tarixa yëpp, te yonent bi alayhi salaam léeg-léeg am na ci riwaay yoo xam ne dañ naan moo leen ko jox. Kon duñ man nag ñu dem ba jamono Sëriñ Tuubaa ñëw, ñu xam ci moom li ñu xam ci moom, ci xam-xam, ci njub, ci mbaax, ci sell, ci màndu, ci ragal Yàlla, ci sóobu yoon Yàlla, ci dayo boo xam ne kenn fekk ko ci. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko jox la mu joxoon gaaye, kenn mën nañoo taxaw ne làkk ay daa daal, loolu xel nangu ko, xam-xam nangu ko, xam-xam nangu ko. Léegi li ci nekkaat tam nag mooy sëriñ bi mbóot ya nekkoon ca tarixa yooyee la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajaleel ko, wala suñu borom dajaleel ko ko, defal ko ko ci wirdam wi. Ndax ni ko Sëriñ Basiru waxee ca xasida ga, Mi ngi ci Irwaaw Nadim. Wird wu ne am na mbóot, mbóot ma ci benn baat lay nekk. Li annahu li kulli wirdin sirru fi kalimatin fii hadakal barru. Am na wird, am na mbóot moo xam ne boo ko doon wax da nga ab code boo xam ne ci benn baat lay nekk. Baat boobee boo ci yeggee rek yegg nga ci mbóot ma. Suñ borom dajalal ko. Léegi teewut nag ba ci buñ doon bëgg a décortiquer ko sax ci anam gu saayire nii, manees naa gis luy fésal dajale gi nii waat nii. Maanaam nga xam ne boo demoon ci wirdu Maxuus tey, la nga cay fekk mooy la composé woon wird yee.
Sëñ Issa, neex na li ngay wax, neex na lool. Man doyalu ma ci, doyalu ma ci, xam naa ne ñi ñuy seetaan duñ ci doyal. Waaye dama bëggoon ñu ñëw.
Dëgg la.
Waaw, ñu ñëw ci ku baax ki.
Dëgg la.
Jóguñ ci sax, mosuñ ci jóg.
Duñ ci jóg.
Maanaam Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa arda, foofu mu jaar fépp.
Dëgg la.
Yi nga wax yëpp, suñ borom baaxee ko wirdu boppam.
Dëgg la.
Loolu ban dayoo la am ak ban wàccuwaay?
Loolu am na dayo bu rëy a rëy, sëriñ bi. Dayo bu rëy a rëy ci wàllug batin. Loolu mi ngi feeñe ci buñ xamee tariixa lu mu doon, buñ ko xamee. Malheureusement nag dama naan lu bari ci ñun dayob tariixa moom xamuñ ko ba tey. Dañoo jàpp ne bu ñu nee tariixa rek lu woyof la loo xam day mel ne ab association.
La tariixa daa xat.
Da ba dolli ci wax kay, loolu moom sama mbokk gëstukat yi ñoo koy wax. Te léeg-léeg gëstu bu manqué moo koy waral sax nag, nañ ma baal. Ndax it dafa am ay courant yu fi jaar, ay école yu fi jaar ci siècle yi passé, def ay déggin yu bari ci ay mbir, rawat na lu jëm ci tasawuf nag moom. Dañ cee indi ay déggin yu juunoo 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 juunoo. Seen xalaat yooyu tasaaroo, rawatina li may wax toujours, daanaka ku jàng arab daal wala lu jëm ci wàllu diine, fonkoon ubbeeku ci culture arabe, arabo musulman bi tasaaroo ci àdduna si ci année 70 yi, année 60 yi ba jàpp 80 yi, ngir nga mucc ci jeexit yooyu dana jafe. Faw rek dana am lum la laal, mën naa néew, mën naa bari, waaye faw mu am lum la laal. Jeexit yooyu da caa bokk nag lii ñuy woote woo di daawa di wax ne tariixa dafa xat. Tariixa moom man bu xatee fu mu xatee man xam naa man war naa koo laaj, ndax tariixa du lenn lu may méthode ak ngir moo xam day ànd ak wérd ak ya koy accompagner ci ay charte ki teggi na ki adab ak ya ko ànd yam àndal yépp, yoo xam ne sun borom tabaaraka wa taala moo koy jox nitug Yàlla ku ko soob ci jaamam ñi, muy ci awliyaaw yi. Du lu woyof, jegewut a woyof, ndax awliyaaw yi ba fi Yonent bi alayhi salaam jógee ba léegi mbooloo lañ mu kenn lim munta lim nu toll. Te boo leen doon dajale jaar ci ay siècle yu bari, muy fukki siècle ak nangam, ñi ci am seen tariixay bopp yu beru yoo xam ne ci Yonent bi alayhi salaam lañ ko jëlee directement, du tariixa bu doon bànqaas, ay benn benn la yoo mën a lim ci juróomi baaraam yi doo ko ëpp. Foofu nag mën naa taxawaat, ndax tariixa yi buñ koy lim léeg-léeg day bari, nga dégg ñu naan boo demee dëkk sàngam am na lu man 300 tariixa ak nangam, fekk tariixa yi da cee bari yoo xam ay furon lay doon, ay bànqaas. Loolu bu ma ko mënee expliquer ki may seetaan pour mu gën a leer mooy misaal boo nee ab tariqa al qadiriya, loolu xam nañ ne ma nga sosoo woon ca Bagdad, ca Irak, jaar fi mu jaar ba yegg si Afrique, Cheikh Abou Madiane al Ghaws dugal ko fi, mu jaar fi mu jaar ba yegg si njabootu Kunta, Cheikh Sidi Muxtar Kunti ak njabootam doon ay bànqaas. Léegi ba yegg si ci njabootu Cheikh Mamadou Fadul du Mamin, ñoom it ay njabootam ñu doonaat ay bànqaas. Nga xam ne da ngay boo ñëwoon Sénégal tey da nga naan waa Njaasaan, daal ne ña aju ca waa Nimzaat, dem ca côté Sénégal, ca sow bët salumu Sénégal, ca côté Casamance, dem ay Daaru Salaam, dëkk yooyu nga xam ne dëkk yi njabootu Cheikh Mamadou Fadal ñoo fa nekk. Teewul ñun ñëpp ay bànqaas la ñu wuute wuute ay sëriñ, waaye sëriñ bu mag ba benn la mu Cheikh Abdou Khadre Jilani radiyallahu anhu. Boo ñëwoon ci tijaan yi noonu, boo doon ci murit gii, dama naan bu fekkoon ne dañuy jëfandikoo concept yooyu, da nga koy mën a jëmmal. Misaal, da nga naan yoonu murit moom Sëriñ Tuubaa la, mooy sëriñ bi. Léegi mu tërbiya mbooloo, ñenn ñu ci bari ñoo xam daf leen a yewwi, ñu dem sampu daara, defaraat ay mbooloo. Maanaam misaal, da nga naan Daarul Muxti, boo la neexoon nga tudde ko ab zawiya tey, wala nga tudde ko ab tariqa. Bu doon ñun dañuy jëfandikoo comme noonu, nga xam ne mën nga ne ab tariqa al ibrahimiya al muridiya, askan ko maam Cerno.
Sëñ Issa, loolu tegal ci suuf.
Bu la neexee nga ne suñ Maam Mor Amdi, Maam Mor Jaara, ok, nga ne ab tariqa al muhammadiya al muridiya, dem Daaru Salaam nga ne ab tariqa al muxtaariya al muridiya. Loolu lépp mën naa ne. Léegi yooyu yëpp boobaa taxut ñu du taxut ne Daarul Muxti daa yor tariqa boppam bu beru boo xam ne daa bokkut ak Bu Daru Salaam bokkut ak bu Mbàkke Xewar. Déedéet, yooyu yëpp ci biirub tariixa lañ ne. Waaye bu ci ne la waral ñu koy tuddee tariixa mooy kilifa gu mag moo dem tànq ji ca nday ju mag ja, ca géej ga, ñëw yorug dexam di ca bëbbal ñeneen, di leen màndal. Léegi teewut kii bu mag bi moom, géej gi moom genn la, muy Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg nag mën naa dem a dem a dem ba nga dem ci benn dex moo am ay naanuwaay yu wuute, wala boog mu am ndoxam nu mu ko defaraate. Ok, maanaam nga xam ne mën naa am ay wird yum dolli wala yenn tudd Yàlla yum dolli wala nangam, waaye teewut cosaan lenn la.
Macha Allah.
Léegi loolu kon faaw ñu comprendre ko ci wàllu tarixa. Kon tarixa yu bari yi ci àdduna si, tarixa furu yi moo bari, moo tax ñu koy tudde tarixa yu bari, waaye ci dëgg-dëgg tarixa yu bariwul lan. Léegi nag bu ñu xamee ne tarixa lu rëy la, loo xam ne nit dana doon nitug Yàlla, am dayoo bu kawe bu ne ci Yàlla, am marsa maqaama xutbaaniya, am lu ne, te du tax suñu Borom jox ko tarixa boppam. Tarixa fi ne bu ñuy wax ci wàllu spiritualité moom, muy wàllu baatin, li gën a kawe luy doon ab organisation buy boole mbooloo bi gën a mag ci àdduna mooy diine. Te diine yi xam nañ ne bëriwuñ. Waaw, diine lislaam ak yeneen diine yi askano ci sunu Borom. Te diine sunu Borom a koy jox ku ko soob ci ay jaamam. Doonutoon loo xam ne yonent bi day jaar ci ay riyaadaat, def ay góorgóorlu, def ay nangam, ba jekk-jekk tàmbali affaire bi dikkal ko, ñu di ko wax yu nangam.
Maanaam Ci gàttal daal, sëñ Issa.
du lu ñu fàggu. Ok.
Maanaam di wax ci ngir ñu tënk.
Man nag sama wax daa mën a gudd lool, maa ngi koy tuub.
Nit baax na ba tàyyi te amul tarixa.
Te amul tarixa.
Kon suñ Tuubaa la bu ñu nee am na tarixa, suñ Borom jox na ko lu raar loo xam ne Xejj na ci moom ba tàyyi te jox Ñaareel bi, dégg na ci wax ji ne tarixa du association, Du GIE, du mouvement boo xam ne Xalaat yi sos ko daal.
lu jafe-jafe. ba tàyyi te amu ko. Déedéet. dañ koy sos. Ok, nga xam dañ koy créer. Nga xam ne dañ naan
maanaam tarixa day sosu waaye deesu ko sos.
Day sos waaye dees ko sos.
Nit day dox ba suñu Borom baaxee ko moom tarixa
Ok, dama naan itam du lu kenn sos. Maanaam bu ñu nee Sëñ Tuubaa mooy fondateur de la Mouridiyya, Waxin la, waaye tarixa kenn du ko sos, waaye day feeñ ci loxoy jaamu Yàlla.
waxin la. Day sosu.
Waaw, day sosu.
Day sosu.
Comme ni diine di sosoo. Fi ne gannaaw bu diine jàllee mooy li gën a màgg. Tarixa moo gën a rëy fuuf sax ab mazhab. Ndax mazhab moom lu ñuy créer la daal ci waxin. Ndax sëñ Maam Mor mooy nekk fóore, bari xam-xam, yegg darajat ijtihaad mutlaq, léegi def ay ijtihaadaatam, jàngal ay dongaam, dégginam yooye mu am ak interprétation yi mu am ci texte yi ak déggin yi mu ci jàngale, ay dongaam jël ko tasaare ko faneen.
Mu nekk école.
Mu mujj dem ba nekk école, ñu koy tuddee mazhab.
Jërëjëf sëñ Issa. Jëlal micro bi sëñ Ahmadou. Sëñ Ahmadou, sëñ Issa faaw ma dagg ko.
Déet waay.
Dama koy dagg ngir yokk ko.
Déet waay.
Bu ma delsee ci moom dama koy yokk ma gën a gudd, ndax sëñ Issa daa am yéene ci yëf yi. Am na solo lool. Xam naa ñi ñuy seetaan sax moom duñ dégg ci ni may def, waaye duñ ma jéggal rek ndax waxtu wi. Sëñ Ahmadou, bi ñu dégloo sëñ Issa lii mu wax, da ñu ci ñëwal ci benn minute rek doo ko ñëw ci laaj bi mooy ba ko wax. Mooy sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu arda, tarixam bi ko suñu Borom baaxee nag, wàccuwaay bi mu am ak solo si mu am, ak ni murit bi war a yëgee ne sëriñ bi may gi lii may gu rëy la. Loolu ci nga ñu ñëwal rek far jàll nag ci wird wii nag nga xam ne moom la ko suñu Borom baaxee. Te sëñ Issa wax ci lii mu ci wax, ngëneel yi mu am, ngëneel yi nga am nga xam ne yi ci jiitu sëriñ bi ko waxal boppam ci ay ngëneel ak njariñ yoo xam ne dëgg la, taalibe bi bu koy jël, jëlu ko ngir ngëneel yi ak njariñ yooyu, da koy jël rek ngir sëriñ bi ko digle. Waaye nag ku ne xam ne alxuraan sax daana digal jullit ñi ba noppi dig leen ay ngëneel ak i mbir yoo xam ne nekk na ci jaamu Yàlla yi. Kon boo ñu ñëwlee ci li ñu laajoon sëñ Issa muy solo si mu am rek, nga yokk ci nag loo ci mën a yokk ci ngëneel yi. Waaw, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mamour, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax a baax. Sëñ Issa jàmbaar la lool. Lii mu doon waxee lu am solo la. Mooy jëmmi tariixa du lu yomb. Bëriwut itam ci kaw suuf. Nii mu ko waxee, boo doon lim dëgg-dëgg nga maanaam tariixa, maanaam boo ko doon lim boo xam ne yonente bi moo ko jox jëmm, moo ko jox nit kenn ci gaa ñi nga xam ne, ndax yoon wi wenn la, maanaam faaw ñoo xam ne yoon wi wenn la, sëriñu yoon wi benn la, muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu wu ne itam lii jagal dox bi ak lii tax li baax ci nit ñi nga xam ne moo leen gën a gaaw a mën a yóbbu ca àgguwaay ba, loolee lay jël teg ko ci loxol benn jaam. Jëmm joojee nag mooy doon centralu courant bi nga xam ne gaa ñëpp ci la ñuy tànq.
Macha Allah.
Central boobee nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi nga xam ne tey fi ne yow pot lampe bi la gën a jege foofu ngay jëlee courant, xam nga. Waaye pot lampe bi xam nga moom it du ci mbir mi départ wut ci moo xam nga, day jëlee ca central, mu jëlee ci central yeneen yi bañ ak central mag bi nga xam ne moo jox ñëpp.
Léegi nag tariixa noonu la demee, mooy yoon wi wenn la, dox bi benn la, sëriñ bi it benn la, muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waxtu wu ne nag mooy seet ku ko wuutu ci biir jaam ñi, koo xam ni mooy xëcc gaa ñi, jubbanti leen, teete leen ba ci sunu borom tabaaraka wa taala. Loolee nag buñ ci doxee ay at, masalan buñ doxee 300 at, nit ñi dañuy soppiku, seen ruux soppiku, seen amsija soppiku. Moo tax faw jëmmi yonente bi li muy joxe lee rek, bu fekkee dafa defoon ba 100 istixfaar, bii mu def 200 istixfaar masal, loolu moo tax li muy di soppiku. Léegi nag moo tax yonente bi di tànn ay jaam ñoo xam ne ñoo yore tarixa yo nag, ni ko Sëñ Isaa waxe, bëriwut. Fi ne boo gisee kilifa yi gën a mag nga xam ne ñoo am influence bu rëy ci tasawuf, ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi masalan, nga xam ne fi ne li muy am am doole ak li muy nekk nekk jàmbar, ñëpp wekk ko, fi ne yorut, amul tarixa. Fi ne moom ci waxinam day mel ne Cheikh Abul Madina al Ghaws mooy sëriñam. Doon dañ jàpp ne tëse wuñ, waaye am nañ jàpp ne daje nañ ca Makka. Waaye bu waxee sama sëriñ ba rek mu Cheikh Abu Madina al Ghaws la jub daanaka. Abu Madina al Ghaws, sëriñ bi wax na ko, moom ab xaadir la woon, ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaan la jëlee. Ku mel ne Imam Ghazali gis nga ko, amul tarixa boom ak lim ala jalalatihi. Muy dem rek Sahrawardi, ñoom ñi gën a fës. Ibnu Atala Sikandari gis nga moom ab Saazali la, ab Salaamilu Masis, nga xam ne moom tërbiye na koo xam ne am na tarixa waaye mu amul tarixa, moom benn tër bi dama sàmm.
Abul Hasan Saazali.
Abul Hasan Saazali mi nga gis nga Rafaa'i, Ahmad Badawi, ñooñu nga xam ne ñoo gën a siiw, ñooñu ñëpp kenn amu ci tarixa. Loolu nag la ñuy déggee sëñ bi, xam nga la ko sëñ la yonent bi njëkk a digal tërbiye la woon ca Mbakke Kajoor: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Mooy tërbiyal yoon, tërbiya la ko digle. Tërbiye googu nag moom lañ digal mbooleem fi ne tey awliyaw yu mag yooyu nga gis, nga xam ne ay murabbun la ñu doon di tërbiya ci tarixab ak ci azkar yoo xam ne mën nañ ko jëlee sax ci yonent bi, waaye du doon tarixa. Ndax Cheikh Siril Muxtaar Kunti mi mu wax ni nga xam ne àggoon na ci jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, talaqi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wirdu xaadir fi ne moom la doon tërbiya, ci la nekkoon.
Wala am ci biir tarixa.
Waaw, mi ngoog, mi ngoog. Kon loolu lu am solo la, mooy jëmmi tarixa moom maanaam xam nga jamono ji sama classe bi dañoo bari ñoo xam ne xamuñ ci tasawuf dara, dañ jaxase rek mbir yi, ñu di ko woyofal ak di woyofal lu woyofut. Waaye li sëñ Isaa doon wax lu am solo la, mooy jëmmi tarixa moom du lu woyof. Moo tax sëñ bi nag moom tërbiya lañ ko njëkk a digal ca Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee nag ba gànnaar ca ak sasin, foofee nag la ko yonente bi joxe tariqa. Ginnaaw bi nag ci mujj gànnaar lañ ko dégg muy wax tajdid, ci la ko yonente bi digal mu yeesal yoon lislaam, def ko muy dénk ko lislaam ji. Loolu it moo gën a kawe fi ne tariqa. Moo tax loolu nun am nan ko, waaye dese nañ ko xam xiima bi dëgg-dëgg.
Mooy li Sëñ Muntaxa doon wax naan xamuñu ko te dunduñu ko.
Amul sikk, amul sikk, amul sikk, amul dese nañ ko xam.
Dese nañ ko xam.
Maanaam tawfeex dina am ni fi ne tey Fi ne tey xiima wird bi fi muy gën a feeñe mooy sanad bi gën a mooy gën bi gën a gàtt ci kaw suuf.
dañ koo bëgg rek.
Fi ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo jële ci sëñ Basiiru, mu jële sëñ Tuubaa, mu jële Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sanad bu gàtt noonu amut. Fi ne nun ñii nii nga xam ne noo ci xaw a bokk ay sanad, sunu sanad yi gën a gudd ñett mooy dox suñu digg sëñ bi, yenn yi ñaar ñooy dox suñu digg sëñ bi, nga xam ne suñu digg yonente bi ñaar ciy dox léeg-léeg wala ñett. Maanaam loolu fi ne tey xam nga xëcce ca central bu bokkut ak nga xëcce ci pot lamp bi nga xam ne tey bu matul ba maanaam diggam ak central ba ay junni junni kilomètre moo ci dox, xam nga.
Courant bu bees xaj na fi.
Courant bi mën naa woyof. Fenn courant bi moom day bees taq. Te du dagg, te du am dog-dog, te day gaaw a li nga ci bëgg lépp da nga koy gaaw a am, loo jafal mu jaf.
Jërëjëf Mbacke, léegi ñëwal ñu ci ngëneel yi wirdu Maaxuus, ngëneel yi nga xam ne wirdu Maaxuus am na ko.
Ngëneel yi nag moom mag ñi ko njëkk a tàmbalee jëfe moom yàgg nañ, ñoom xam nañ xiima ba. Boo gisee sëñ Bay Jaxate mu baax ma daa wax ne wadax anka déedéet, waaw, wala walan tara fi bilaadillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Nee na jamono ji moom doo gis koo xam ne àgg na ci dëgg-dëgg xam sunu borom ci anam gam gën a wéree, gën a leer, lu dul ne daa jël wirdam bi moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu, ndax moom la yonente bi samp, mu wuutu yonente bi ci xëcc gaañi ak teete leen yóbbu ci sunu borom tabaaraka wa taala, jox ko jumtukaay bii nag ak yeneen yi muy àndal nag. Ku ne xam na ne wird itam maanaam maaxoos Mooy wirdu tariqa bi. Waaye am na yeneen i azkar ci biir yoon wi ak ay asraar ak anu yeneen mbir yu, waaw, yooyu xasaayid yi ci jumtukaay yi nga xam ne moom la sëñ bi tërbiya ci la bokk. Waaw, xaside daa bokk ci jumtukaay tërbiya yi sëñ bi doon tërbiya. Ci dox bi, ci waruwaay yi la bokk. Maanaam waruwaay yooyu yëpp nag fi ne boo gisee nii sëñ bi doon juñu léegi, ku mel ne borom Daaru Muxti, sëriñ bi joxoon na ko 41 wird ci li ma sëñ Moxtaar Koso wax. Waaye 40 wird yooyu boo gisee yëpp aw yëpp wirdi murit la, yoonu murit la. Ay azkar far'iya la yu nekk ci biir yoon yoo xam ne sëñ mu sabaatul as rek, yaa kaafi beeg yu ne yooyu ak ixlaas, suratul ixlaas 12 yooyu ak yeneen awraad tariqa yi, saadali kii yooyu nga xam ne yëpp mënoo koo jël, waaye nag yii ci yoon wi la ne. Sëñ bi daa jox ñenn ñi lii, kenn ku ne mu jox la dara.
Ngeen li Mbàkke Balla.
Waaw, mi ngoog ngeen li nag.
Waaw.
Kon foofu la tàmbale mooy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne képp koo xam ne Yàlla dafa na la tawfeex nga jël ko te di ko jëfandikoo, boo ci ànd ceeg pas-pas akuk farlu akuk dëggu, tey jéem ci sart yi sa kem kattan, nee na nga xam ne yow am nga faqad faaza fawzan aziman wa naala ma tamanna fi dunyaahu wa uxraahu. Li nga bëggoon lépp ci kaw suuf, la nga ca xam ak la nga ci xamut, da nga xam ne loolee jot nga ci, ndax yaa ngi ci li gën a kawe. Gàttal gi rek mooy sëriñ bi ci boppam wax na ne képp ku koy jëfandikoo faw dana doon ab mu'minan musliman muhsinan, dana am imaan, islaam ak ihsaan. Xam nga li ñuy wut lépp ci kaw suuf génnut maanaam diine ji nga xam ne moom la suñu borom wàcce te muy lislaam, nga ne moo gàttal diine yëpp, nga xam ne mooy diine ya fi jiitu woon rek. Te yooyu ñetti xaaj la: imaan ak islaam ak ihsaan. Nga xam ne jaam bi da cee war di dox ba am ngërëmul Yàlla, ndax dund ñett yooyu mooy may ngërëmul Yàlla. Yooyu nag maanaam sëñ bi daa wax ne ki jëfandikoo wérdu wi amul sikk ne faw dana àgg ci imaan ak islaam ak ihsaan ju leer nañ, te itam du am benn jafe-jafe ci kaw suuf, laa yakunu shaqiyan, du texee di mukk, te ala xayrin wa aafiya, toujours itam ci jàmm lay ne. Fi ne ki koy jëfandikoo foo ko fekk day am mbégteem xol, jafe-jafe yépp da koy wër rek, mën na caa nekk nag ci biir jafe-jafe, waaye xolam moom ci mbég lay ne. Jàmmi biir jooju yi nga xam ne tey moom la àdduna séppi wër, nga xam ne fi ne tey boo gisee sax Tranquillité boobu nga xam ne tey fi ne yow mën ngaa bañ yor dara waaye doo am benn jafe-jafe ci genn wet.
li ñuy wax tranquillité.
Mbégum biir moomu, jàmmi biir jooju, loolu sëñ bi doo xam ne moom ki koy jëfandikoo faw ci loolu lay ne. Boole ci itam nag mu am yeneen yoo xam ne moom yonente bi moo ko ci dig ci képp koo xam ni yaa ngi koy jëfandikoo. Loolu lu mel ne borom nafaxaat loolu mu ci wax ne sëriñ bi wax na ne képp ku ko taqoo di ko jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana, faw day tàbbi àjjana bila xisaabin wala iqaabin. Kenn du ko xisaab, kenn du ko sonal ci genn wet, kenn du lijjanti mbiram, kenn du lijjanteeg moom leen. Loolu nag daay wax ne jar na fi ne tey ku judd rek ñu jox la ko. Ah sëñ bi, loolu moom la ñëpp wër di àjjana, te kenn du lijjanti ci genn wet, du ci àdduna, du ci àllaaxira, du ci genn wet, te du su la sonal itam, desu la duma, desu la mbugal ci bàmmeel ak feneen. Am na beneen yeneen i tawfeex itam yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci, mooy ki koy jëfandikoo suñu borom day dox diggam ak mboolem maanaam naqar-naqar yi ak yu bon yi ak balaa yeeg musiba yi ci àdduna ak ci àllaaxira itam. Li ci gën a rëy nag mooy ki koy jëfandikoo, li sëñ bi wax ne ki koy jëfandikoo seytaane ci moom du ko mën a jege fenn, maanaam seytaane du am ci moom aw yoon. Fi ne seytaane moomee la waxtu damay wax ne moom xam gi mu xam ne kii jëfandikoo wérd bi mënut a am ci moom aw yoon, moo tax fi ne mu koy ragaloo nit ñi, naa leen sart yi ak nangam, te sart yi yow li ci ëpp fi ne boo seetloo da ngay gis ne yaa nga ci, nga xam ne dara lu la ko mën a tee def fi ne amut.
Jërëjëf Mbacke Balla.
Des na leneen sëñ Mamour. Des na
Xam naa ne des na leneen de. Waaw Mbacke, bismillah.
Des na lu bari kay.
Des na lu bari bari.
Léegi da ngay ñëw ci benn rek. Ma jox sëñ Issa dellusiwaat ci yow, ndax damaa bëgg damaa bëgg bu ma desee nga waxal
léegi nag ma xam nga lii di wax damay bañ rek ñu jàpp mu doon waxi daanukat, waxi murit nii, waaye ñoo xam ne itam nag wérdu zikr la.
Zikr la.
Zikr Yàlla moo ko santaane ci aay yu baree baree bari, ci bërëb yu baree baree bari. Maanaam uzkurullaha zikran kathiran, kathiran zikr moom kathiran la sant ci alxuraan.
Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru
min kulli ma kaana al muridu yuksiru.
Wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadil.
Sëñ bi wax na ci ginnaaw ba ne wa annahu bidayatul wilaya, maanaam zikr moom mooy buntu wilaya. Murid bi doxam bi gën a kawe mooy maanaam zikr daa mënta ñàkk ci doxu murid bi. Zikr nag maanaam ay xeet la.
Am na tudd Yàlla yoo xam ni man nga ko fekk rek ci téere yi nii jël ko. Yooyu moom da nga ci am tuyaaba, da nga am salaaxul xalbi ni da nga baax ni. Waaye nag nit Yàlla yi, góor Yàlla yi, sufiyanke yi ñuy wax ci seen tarixa yi moom, ci seen asaanid yi ak seen izni yi ci rek ki nga ko mën a jàng. Maanaam izni bi mooy ànd ak mëdët.
Mooy caabi ji daal.
Mooy caabi ji. Tëbb gi itam, mëdët gi ak leer gi itam, ak leerug maarifa itam ci nga ko mën a amee. Boo gisee sëñ Ibrahima Diop Masari moo waxoon bayit bi ma njëkkoon a wax, mooy wada anka awraadal mashaayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Maanaam wirdi yëpp ne ko ñukk fële te jàpp ci bi, ndax bii li ci ne, yi ci des, li ne ci yi ci des yëpp mi ngi ci.
Moo yor alxilaafa al uzma. Murtadin bil xilaafati.
Xilaafati, alxilaafa.
Mooy sëñ, mooy alxilaafa, alxalifa.
Xam nga loolu niroo na ak li borom Nafaxaat di wax ne bis bi leen ko sëñ bi joxee, da leen a wax ne leen képp koo xam ne yoroon na weneen wirdu wudut wi, bu leen mënee boole, na ko boole, ndax nuur naa laa nuur la.
Waaw. Amul sikk.
Leer gu tege ci kaw leer. Bu ko mënul nag, na yem ci wirdu wi, ndax li annahu yughni an kulli wirdin wala yughni anhu wird.
Amul sikk, amul sikk, amul sikk.
Lu waaye di wuti ci weneen wird rek, suñ borom defal na ma ko ci wird wi.
Amul sikk. Maanaam foofu loolu li nga wax ni mooy li ci am. Bu ko defee nag ñu xam ne wirdu wi tudd Yàlla la. Tudd Yàlla, jëmmi tudd Yàlla bu dul dara sax, day loo xam ni lislaam da koo digle ci Alxuraan ak suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tudd Yàlla itam moo mën a def ak ruux ci jaamu Yàlla yi. Tudd Yàlla itam mooy defar xol. Alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub. Fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah. Maanaam ñi seen xol wow, naafiq yi, ko gis nga suñu borom wax ne wala yadkuruuna Allaha illa qalilan. Maanaam zikr moom mooy yoonu jariñu ci diine. Ku bëgg a dund lislaam te doo def tudd Yàlla lu bari, fi ne tey maanaam doo jariñu, sa jariñu du gaaw.
Day manqué lool.
Tudd Yàlla moom mooy yoonu sax nag am jikko yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mooy tax sa xol mën a set, mën a sell, ba mën a, maanaam nag tudd Yàlla ba tey itam mooy yoonu, maanaam maqaama yi ngay dégg ci diine yëpp. Maanaam bu doonu meññat, garab ga nga xam ne moo koy meññ mooy tudd Yàlla. Xam-xami gaa yu baax yeeg axwaal yi gaa yi am itam yëpp ci tudd Yàlla lay sosoo. Kon loolu rek maanaam bu ñu xamee ne maaxoos maanaam zikr la, waaye nag du zikr gu woyof.
Déedéet.
Ndax Yàlla ci boppam subhaanahu wa taala moo ko jox sëriñ bi.
Dëgg la.
Jaaree ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Al maaxuuzu min Allahi bi waasitati rasulihi.
Maanaam loolu mooy wird wi ñu jëlee ci suñu borom.
Waaw.
Te mu jaaree ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wird tur wi loolu lay firi. Loolu lay tekki.
Mi ngoog.
Jërëjëf sëñ bi. Xam naa ne man leer na ma ne li nga wax moom matul xaaju bi li nga ci bëggoon a wax. Waaye waxtu wee soreetut. Damaa bëgg jox sëñ Isaa rek mu ñëwal ma ci ab tënk bu tënku nag bi yoon moom. Sëñ Isaa moom mën naa ko dog saa yu ma neexee moom. Moom daf may ñëwal ci wirdu wi, waxtu yi ak xeet yi ci lu tënku, bañ a dugg ci ay détails, ci lu tënku rek. Sëñ Ahmadou, bala ma, bu ma desee ci yow nga waxal ma ci sàrt yi, yi ci munta ñàkk, ndax sàrt yi it yu munta ñàkk. Waaye bala ma laa jox kàddu gi, ma xamal ñi nga xam ne duñ ko xam ne wirdu maaxuus buñ ko waxee lu ñu jàng la. Loolu sëñ Isaa ca ngay tàmbali doog ndax léeg-léeg nit leen a wirdu bi lan la dëgg-dëgg. Maanaam lu ñuy jàng la, ay Alxuraan la, ay istixfaar la, ay salaatu ala nabi la. Ni sëñ Ahmadu wax ne zikr la. Yooyu ñu xam ci zikr rek. Moom la, lu ñuy jàng la. Kon sëñ Isaa, loolu ñu jàng nag, ndax benn yoon lañ koy jàng ci bis bi, wala nu yan waxtu lañ ko jàng, ñaata yoon lañ ko jàng ci bis bi, ak yan xeet la am ci lu tënk, waaw.
Xam naa da nga ma may tuuti nag ma am ab ñambaas tuuti ci.
Waaw, ci 30 secondes. Ci 30 secondes.
Ndax xam nga lii sëñ Ahmad doon wax dafa am solo lool te mat a bàyyi xel. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu ca al Anwaarul Qudsi mu juumut, daf caa wax ne taalibe bi, dongo bi, munta ñàkk muy jëfandikoo wirdu sëriñam. Loolu munta ñàkk la. Daan na ndax sëriñam mbootam mi nga xam ne ci lay defare ay dongam, mbootam dëgg ci biir wirdam lay nekk. Maanaam nga xam ne am na xeetu jariñu goo xam ne mëneesu koo jariñ ci moom lu mel ne da ngay jëfandikoo wirdam. Loolu moo tax kon wirdu maaxuus bu kenn jàpp ne tegandaay lay war a doon, wala kenn jàpp ne daal lu ñu war a teg nee la rek, maanaam bu ma soobee boole ci, bu ma soobee nangam. Waaye daa doon loo xam ne jël ko moom daanaka daa xawuta mën a ñàkk ci taalibe bi bu dee mën na ko.
Te sëriñ bi radiyallahu anhu jëmmam itam daf cee diggee, maanaam daf koo digle ci anam yoo xam ne dafa mel ne settiwu ci kenn. Da ngay jàpp ne moom bu doon am kenn kuñ jàpp ne war na ko ci warees naa mën a jàpp ne moom sëñ bi dana ko ci seet daal, mooy koo xam daa mënut, koo xam da ko mënut. Li ma ci wax nag mooy jamono ji ñu toll nag moom, man gis naa ay nit ñoo xam ne pas-pas yu kawe yi ñu ci am, wan na ma ne dafa mel ne kon daanaka kenn tëlewu ko. Ndax man gis naa benn taalibe murid boo xam ne yegg na ci dem ci genn kilifa goo am digal ci man koo joxe, ba mu koy jox moom wenn arafu arab mënu koo liir, waaye nag mën naa jàng na tubaab, mën naa liir ci tubaab. Nam ko doon def mooy da koy waxal baat yi ni mu ñëwee, mu di ko jël di ko transcrire boppam ci lettre français. Nga nag bu ne ko a'uuzu, mu bind A H O U nangam Z, noonu la koy toppe ba wérdu wépp jeex. Kooku liiraatal ko yoon ci ay audio, mu di ko répété, di ko répété ba fi ne depuis nangam weer nga ne ma ngay wér nee na. Maanaam te bari na ay jafe-jafe yu mu doon jànkonteel ba mu koy jël ba daanaka xaw a tàggoog sagom. Nee na alhamdulilah, ma ngay sant ci lépp. Waaye yooyu yëpp nag, li sëñ Maam moo doon wax léegi, li ci nekk moom ak yi ci sëñ bi dige ci ay xéewal, kenn xamu nu mu toll. Te toujours dama naan sëñ bi nag waxuñu yëpp, ndax day mel ne da ngay gis ne léeg-léeg bu ciy wax day mel ne day jëfandikoo baatu bokk na ci nangam. Waaw, ok, léegi bokk na ci nag moom buñ ko waxee mooy ne kon waxoo yëpp, am na yum indi, am na yum bàyyi. Waaw, dolli ci li ma ciy waxaat mooy wirdu wi da ngay gis ne boo génnoon sax yii ci sëñ bi tudd muy yenn rek, nga dem ci ñi koy jëfandikoo, bari na ci ñoo xam ne dama naan toujours boo dajaloon juróomi nit rek ñu koy jëfandikoo, kenn ku ne boo ko laajee bu la waxee boppam dëgg, mën na laa wax yum ci gisal boppam yoo xam ne bokkut ak kenn ku nekk ak yam lay wax yu bokkut ak yam moroomam di wax. Waaye yooyu yëpp nag, li sëñ Maam Mor wax léegi mooy li ci am solo mooy njariñ yi moom daa bari lool, fees dell ci zaahir ak baatin, ci àdduna ak alaaxira. Waaye nag nit ki waru koo jël ngir yéene jooju moom. Yéene ji ko war a tax a jël mooy yéene yi jëfandikoo ndigalul sëriñ bi, ndax da ko digal moom muy ab dongo bor a jëfe ndigal. Yéene itam jariñoo ci àdduna ak alaaxira, njariñ daan teg lor, jege ci boppam, jege ci yonent sunu borom tabaaraka wa taala, jege ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, jege goo xam ne da koy jariñ te du ko
lor. Ci majmuwa bi sëñ bi wax na ñaar yooyu ne kuy wérdu wérdu yi fas ñaar yooyu.
Loolu nga ci war a Dëgg la.
jege Yàlla ak yonent bi salaam. Jege goo xam da ci jëriñoo, di ci loroo. Ak suñu borom jëriñ ko ci wérdu bi àdduna ak àllaaxira goo xam Du ci loru mukk.
Dëgg la. Du ci loroo.
Léegi sëñ Isaa, ñëwal ma ci wérdu bi. Ñëwal ma ci wérdu bi, sëñ Isaa.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub de.
Jot na nag ma Ma wax ko mu ñëw ci
Maa ngi tuub de. Man ab xababalkat la, maa ngi tuub de.
Noonu baax na sax, waaye ñëwal ma ci wérdu bi rek.
Baal ma tuuti sëñ bi, bii rek.
Déedéet sëñ Isaa.
Bii te bàyyi rek, bii rek.
Waaw, acca bismillah.
Léegi bii moom mooy bi ko sëñ Ahmad yi wax léegi, ndax loolu it mise la, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, maanaam lu Yàlla baaxee ak jagle la. Waaw, muy astafurlah, bu kenn jàpp ne dama dégg wolof de, dégg naa wolof bu baax a baax a baax, baat bi daf maa rëcc rek, waaye arab ak wolof laa koy dégg ci arab, man dégguma arab sax.
Penku penku nga.
Ok, waaw, penku penku la. Jagle la gu am solo, du gu ñàkk solo, du gu woyof. Muy Afrique gii ñu nekk, muy ci réew yi nit ñu ñuul ñi. Xam nañ ne dañ daan yàgg di wax ne nubuwoo moom penkoo ko féetewoo, wilaaya nag soowoo ko féetewoo. Loolu muy lu yéeme loo xam ne dafa mel ne bu ñu xoolee ba Yàlla nose yëfi ba léegi noonu la ko tërale. Benn yonent bu feeñ ci penku, ci sowwu kenn mësu koo gis. Yonent yi feeñ yëpp penku lañ feeñee, waaye kàngam yu bari ci kàngami wàllu yi nag sowwu lañ feeñee. Ànd ak loolu, réew yi nit ñu ñuul ñi, li fi jaar ci ay nit Yàlla yu baax, ay kàngam fóore yu magg a magg a màgg ci wàllu Yàlla, kenn xamu nuñ toll. Waaye ànd ak loolu lépp, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu lañ ci njëkk a gis ci liñ xam. Weddu ña amul nag, waaye ku ko gis rek indil ñu te indil ñu firnde yu ko saxal. Moom lañ njëkk a xam ci kuñ xam koo xam ne sunu borom jagleel na ko tarixa boppam boo xam ne min rasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee directement, jaarut ci benn jaaruwaay budul ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroomam tabaraka wa taala mu jox ko ay dongam. Loolu du lu woyof, du lu woyof, ndax Sëñ Tuubaa ñi ko fi jiitu ci diine ji ci réew yi nit ñu ñuul ñi ay junni at ak nangam la. Saxaaba yi duggoon nañ Afrique, taabi'oon yi am ci ñu war a cosaanoo fii, xaj na du ñàkk ña leen topp ci ñoom. Lislaam dafay yàgg, waxuma la sax biir Afrique nii, waaye Sénégal gi donc lislaam dafay yàgg. Ay nit jëf fi jëf ju rëy ju ne ci diine.
Ñu baax yàgg nañ fi.
Ñu baax yàgg fi lool.
Ni may déggee sax baat bi sëñ Mamadou doon wax léegi, loolu la, mooy li mu doon wax naan ci askan wi mu bokk. Maanaam li mu jublu mooy rek askan wi mu bokk day askan woo xam ne Yàlla day na taw fexal ñu yàgg ci mbaax. Maanaam ràññeeku ci mbaax, maanaam baaxuñ baax gu woyof daal, dañ cee ràññeeku. Waaw, ca maam maaram ak sax la ko jiitu xaj na buñ ko gëstu woon, dañoo yàgg ràññeeku ci mbaax. Maanaam ndax Sëñ Tuubaa lii mu am nii loolu yombut. Maanaam koo xam da nga naan baayam Sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu dayoo bii la amoon ci mbaax ak sellaange ba waa jamonoom ñëpp xamal ko, nangul ko ko. Maam Balla baayam noonu, maam Maharam noonu, loolu yombut. Léeg la nit ki da nga naan moom, waaye baayam moom da doon doon benn nit ko ordinaire noonu rek, wala boo nga ne moom baayam waaye maam ji moom da doon ko ordinaire rek. Waaye loolu du damaa jublu wax ne ci xéwal yi la. Waaw, ci xéwal yi la. Ci wàllu waajuram bu jigéen noonu, ci wàllu mbusoobe ga, sëñ Soxna Jaara radiyallahu anha ku gàttu fan la, waaye gis nañ sëñ Samba Marema Diop lim nettali ci moom ci xasidaam ko te daa dund ak moom. Soxna Asta Walo ma ko jur, fam soqi ko ca biir mbusoobe ca ba ca maam ya Xamaat Ali ñoom. Maanaam ju askan la wu yàgg ci mbaax. Waaye liñ yàgg yàgg ci mbaax ak dayo bu kaw biñ ci am. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee moom beneen mbir la moom.
Jërëjëf sëñ Issa. Ok. Sëñ Issa, laaj bi ma la laajoon.
Ok.
Man maa koy tontu.
Baal ma tontu ko rek.
Bàyyi maa Man maa koy tontu.
man maa ko ci ñaari, ci benn minute.
Maanaam li ma la laajoon man maa koy far tontu. Sëñ bi maa koy tontu Mbàkke. Waaw. Su ko defee léegi dañ koy waxoon naa nañ ko def waxtaanu murid rek, ndax xam naa ne loolu moo ci baax. Su ko defee li ci mat a am solo mooy xam naa lii maa ko njëkk a def moom, laajoon laaj bi ak nga ne jël naa ko, maa koy far tontu. Waaye baax na, baax na. Waaw, baax na. Loolu xëy na ci suñu coowal morom ji. Bu ko defee ñu xam ne wirdu wi niñ ko waxee woon ay baat yi ñu jàng la. Ay baat yi ñu jàng la, waaye guddut nag, guddut. Baat yi lépp dara génn ci alxuraan ak sunna. Ayatul kursi, fatiha, suratul falaq, suratul nas, suratul kafirun, tegaloo nii ma koy wax, waaye damay wax yi ci nekk rek. Istighfar, hayla la, salaatu ala nabi, xasba la, yi nga xam ne moom lañ xam ci wirdu yooyu mooy yi ñu ciy jàng. Ñu xam ne wirdu maaxuus wi it am na ci ñetti xeet yoo xam ne yëpp ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu la jóge. Muy bi ñuy wax xafif, nga xam ne moo ci njëkk a génn, tur wi dëgg-dëgg mooy alxisbu rafi allazi mina niraani xirzun mania wa li duxulil jinaani azamu shafia. Moo gën a tasaaroo, moom la sëñ bi jot ci weeru koor wi, bañ demee ba ci juróomi fan ci weeru koor wi mu génne ko ci atum ak sachin, muy at mi muy woowee ama shahidna karaman, muy 1321 ca gànnaar, ca Sarsara. At ma ca bañ duggee ci at ma ca topp ca weeru gàmmu wa, mu jot beneen bi nga xam ne mooy al wirdul kaamil, moo gën a gudd, di wirdu am solo, al wirdul maaxuus min bi wasiti rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen bu mu jotaat ginnaaw bu ñuy wax xaatim, moo gën a gàtt, al wirdul xaatim al maaxuus minallahi bi wasiti rasul xaatim. Man la yaakaar naa. Waaw, bi rasul xaatim. Waaw, bi rasul xaatim, waaw. Ñetti wirdu yooyu noonu mooy yi nga xam ne mooy wirdu maxuus yëpp nag, wirdu maxuus lañ leen di woowe, yëpp yu wér la. Xaatim bi nag mooy bi ci gën a gàtt, xafif bi moo ci topp ci wàllu guddaay, kaamil mooy bi gën a gudd. Xaatim bi nag danañ koy faral di jox ñi nga xam ne xëy na lu mel ne soxna yi, lu mel ne koo xam ne am na jafe-jafe, lu suñu saa doon wax, am na jafe-jafe jàng arab, koo xam ne waxtoom xat na lool, mën naa tàmbalee xaatim. Ni ko suñu ma Lamin waxee, da koy tàmbalee bu demee ba gën a dëgër mu jàll ci ci des. Kon képp koo xam ne mi ngi woon ci xaatim it, na xam ne mi ngi ci wirdu maaxuus bu wér wu jóge Cheikhul Khadim, waaye na def kem kàttanam nag ci jàll ci xaatim, ci jàll ci xafif, ba jàll ci kaamil sax su ko mënee. Donte yëpp yu wér la, yëpp yu baax la, yëpp yu am njëriñ, lépp ci sëriñ bi la jóge. Yooyu nag dañ koy jëfandikoo bis bu ne, ñaari yoon dañ koy jëfandikoo, benn yoon ci suba gi, benn yoon ci ngoon gi. Maanaam loolu ñuy jàng texte boobu dañ koy jàng ci suba gi, jàng ko ci ngoon gi. Suba gi mooy li dalee buñ julee fajar, maanaam buñ julee fajar ba noppi mooy la ca gën. Ngoon gi buñ julee takkusaan ba noppi mooy la ca gën. Waaye waxtu yaatu la woo xam ne xëy na bu ngeen delloo ci yeneen waxtaan dinañ ci am ay détails. Waaye li ci am solo rek mooy ñu xam ne daal ñaari yoon lañ koy jàng, benn yoon ci suba gi, benn yoon ci ngoon gi. Suñ nee suba gi mooy li dalee njël ba 13 heures, loolu ci waxtu wi la bokk. Waaye li ci gën nag mooy njël ba balaa jant bee so, balaa jant bee fenk, loolu mooy li waxtu wi gën. Njël balaa jant bee fenk mooy li gën. Ngoon gi mooy buñ noddee tàkkusaan ba fajar di jot daanaka. Waaye li ca gën nag mooy buñ noddee tàkkusaan ba bala ñoo noddu gee. Kon ki nga xam ne mi ngi ci barabu liggéeykaayam te mënu koo def ginnaaw tàkkusaan sax, su ko defee diggante timis ak gee mi ngi ci biir waxtu wi. Kon ci tënk rek mooy loolu, ndax waxtu wi daf ñoo xaw a njett tuuti. Sëñ Issa, maa ngi jéglu ci laaj bi ma la laaj ba yàgg na. Sëñ Ahmad, li ma bëgg nga ñëwal ma ci rek, day lu am solo lool ci wàllu wirdu Maxuus. Da nga gis ku dégg waxtu yi ma wax, dégg njàng mi, li ñu war a jàng, mu am yéene jëfandikoo ko. Waaye bunt bi nga doon wax ne seytaane bi mu xoolee ba xam ne wirdu ku ko jël mucc, dafa fexe ba di jiima dox diggante moom nit ñi. Te fi mu koy jaaree day mel ne léeg-léeg mooy ci charte yi. Ba ñu bari sax danañu ragal wirdu wi, ba boo waxee ñun la charte yi, donte mën nañoo bañ a xam sax charte yi nu mu demee dëgg-dëgg.
Ñu bëggoon nga ci anam gu neex a dégg. Waaw, te xaw a bañ a gudd lool lool. Waaw, nga ñëw ñu ci rek, Mbàkke Balla, waaw, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mamour, jërëjëf sëñ Issa. Sëñ Mamour, ni nga ko waxee, wirdu bi wird la woo xam ne dafa ànd ak ay charte. Charte yooyu nag, li ci njëkk a mat a leeral mooy ñi ëpp ci maanaam gëstukat yi ak kilifa yi dañoo ànd ak Cheikh Ahmad Wudul Xasan mi nga xam ne moom la ko sëñ bi njëkk a jox ci bis bi tey, muy 5 fan ci weeru kori. Mu defoon ci xasida ginnaaw ba mu taalif ci téere tudde ko Dalilu man raama dalil. Ba muy indi charte yi da ko tudde faslun fi shuruti kamaalihi. Mooy shuruti kamaal la ko tudde. Nga xam ne mooy day mottali jëf ji. Waaye fi ne loo ci bàyyi du yàq jëf ji, du yàq jëfandikoo gi. Fi ne kon charte yi loolu boo ko ci xamee rek dana woyof.
Maanaam ñàkk matale charte yi.
Ñàkk matale Teewul wirdu yu baax.
teewul wirdu yu baax.
Fi ne boo defutoon benn charte tey jàng wirdu yi itam teewul baax na. Bu yàggee wird charte yëpp ay ñëw.
Waaw, wirdu li muy jëriñ mooy nga mën a matale charte yi.
Waaw, wirdu yi fi ne wirdu yi boo ko dee jàng suba ngoon, bu yàggee charte yëpp da nga jekk gis ne yaa nga ci. Ndax da ngay gën a bëgg lu baax, di gën a jub, di gën a jege ak mbaax ak imaan ak islaam ak ihsaan, ba keroog ngay àgg ci ngërëmul Yàlla. Moo tax kon charte yi loolu la ci am. Teewul nag am na ñu wuuteeg Ahmadul Hasan, ku mel ne borom Nafaxaat Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi, nam ko jàppe mu gën a diis. Waaye ñi ëpp ci kilifa yi daa mel ni Ahmadul Hasan mii lañ gën a àndal. Rawatina sama sëriñ bu baax boobu Cheikh Abdourahman, ba ma ko jox loolu la ma ci waxoon. Kon charte yi dañu jàpp ne maanaam wërta tënk kenn, ndax yi ci ëpp dala cee fekkoon. Yi ci ëpp itam même boo deful wird yi dañ ko sàkku ci yow en tant que ab jullit. Waaye itam lenn am na ci mooy charte yu mel ni itam xamuñu ko ci weneen wird itam. Loolu it ba tey misaal yi sëñ bi doon wax damay bañ mu gën a gudd, waaye loolu lu ci am solo la mooy bokk na ci lim ràññi ko moom wirdul maxuus mooy dafa am nag charte yi nga xam ne tey ba ci jëkk ñaari ci gën a dëgër nag mooy am ci ndigal ak def ko ci waxtoom. Ndigal li ki la koy jox day fekk mu amoon ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ko ci ku mel noonu ba mu àgg ci sëñ ba. Bu ko dee isnu képp boo ko amee jëfandikoo képp ngay man, doo mën a joxe wird bi. Boo amee ijaasa nag ci ngay mën a joxe ku joxe, waaye doo mën a joxe ku joxewaat. Boo amee itlaq nag ngay mën a dégg nga joxe ku joxewaat ijaasa. Yooyu yu ci mat a bàyyi xel la, yu ci mat a bàyyi xel la, ndax isnu bi ci la mëdët bi ne, ci la leer gi ne, nangu geeg xabul geeg asraar yi mbir yi yëpp fi ne ci isnu boobu la aju. Ba tax na kon lu mat a bàyyi xel la ci ka nga koy jëlee. Isnu bi nag boo ko ci xasee am, li ci ëpp solo mooy di ko def ci waxtoom. Loolu ba tey ci li ci gën a dëgër la bokk, di ko def ci waxtoom. Waxtu wi nag ni ko sëñ Mamour waxee léegi, njël la tàmbali ba sawaal mooy tisbaar. Loolu am na muxtaar ak daroor yi, njël ba jant bi fenk foofu lañ ko gën a taamoo, waaye waxtoom dem na ba tisbaar. Wax nañ ne sax ne sëñ Seelu daana wax ne dem na ba takkusaan, am nañu wax loolu, waaye lii moo gën a fës ci mbindum sëñ bi. Bu dee ngoon gi buñ noddee takkusaan la tàmbali ba gee, loolu mooy muxtaar mi, foofu lañ ko gën a taamoo, waaye waxtu wi dem na ba njël ga ca topp, foo ko def def nga ko ci waxtoom. Bu weesoo yooyu nag fay lay tudd, moom dañ koy fay, boo xasee tàmbali bu la ci raw da nga koy fay. Ñaar yi ñoo ci gën a dëgër. Yi ci des nag mooy suróoti kamaal yi ni ma ko waxee, nga xam ne mooy bis bu set loo mën ci alxuraan nga jàng ko. Loolu amutub lim, donte wenn xët nga jàng ci alxuraan def nga sàrt bi. Ñaareel ba mooy fonk jullik mbooloo. Jullik mbooloo jàkk da caa gën, waaye boo ànd ak kenn sa doom ji ndaw ji julli rek fi ne def nga sàrt bi fi ne.
Macha Allah.
Ba ci topp mooy xiyaamu leel yi, mooy boo jullee gee nga naafila 10 rakka ak sabaak wetar mi 13, ni ñu koy defee ci koor gi. Loolu ba tey maanaam boo ca mënee jàng alxuraan mooy la ci gën, waaye nag donte faatixa nga jàng ak sóoratul ixlaas ñetti yoon def nga liñ bëgg, te loolu mën na laa bañ a jëlal waxtu bu bari. Ba ci topp mooy nag woor 3 fan ci weer wu ne, loolu Cheikh Ahmadul Hasan da ko cee boole. Bokk na ci itam bàyyi kabayir yi, mooy bakkaar yu mag yi, ay rey nit ak njaaloog naan sàngara ak yooyu nga xam ne moom fekk na moom benn murit nekku ci yooyu ci li ma yaakaar. Ba ci topp mooy xam lu say farata, mooy ni ñuy julleeg ni ñuy woor rek asaka yooyu, ba loo ci war a def maanaam nga xam nañ koy defee te mu dëppoog na ko suñu borom bëggee, te lu ci yàq nga mën ko defar. Ba ci topp mooy ñi ngay def xarit ñu bañ a nekk ñuy mooy Yàlla mooy gu fës, di ànd ak ñoo xam dañuy góorgóorlu ci lu baax ak ci topp Yàlla, ànd ak ahli taatillahi. Yaakaar naa wax naa yëpp. Bu dee am na nag loo xam ne ay adab la, ay teggin la ci. Teggin yooyu nag sëñ bi Lu am solo ngi noonu, jeexit jëpp mën naa ne ci sàmm teggin yi la bokk. Ci la ne teggin yi ba ci jiitu mooy boo koy def nga def ko ci laab, sa jëmm laab, nga am laabu xadas ak xabas ni ñu koy waxee, sa yére laab, bërëb bi nga koy defee laab. La ci gënit ci teggin bokk na ci teggin itam toog jublu penku boo ko mënee, loolu dara ëpp ko solo. Ànd ak teewlu, bañ koo booleeg di seetaan télé wala di wax leneen. Bokk na ci teggin itam bañ koo dog, mooy bi nga tàmbalee ba ni mu jeexee nga bañ cee dugal beneen baat bu ci bokkul. Sëñ mag bi da wax ne ki lay wax, ki lay woo sax bu dul sa waajur bu ko wuyu, bu dee sa waajur nag nee na mën nga ko wuyu, waaye boo noppee nga tàmbaliwaat. Loolu sëñ bi daa digle. Fi ne tey li nga ciy dugal ci ay baat bu ëppee ñaari baat moom li gën mooy nga tàmbaliwaat. Loolu ci teggin yi la bokk. Teggin yi nag ba ci mujj nag mooy teewlu sëriñ bu mag bi. Loolu nag dara ëpp ko jeexit. Teewlu googu nag ga ci gën a yomb mooy booy tàmbali nga koy teewlu ci sa xel ba mu ñëw ci sa xel rek nga yéene tëbb ci moom daa tàmbali nag jàng ñaan gi, ñaan gi ñu ko tàmbali daal di wéy. Waaw, loolu lu gàtt la, mën nga ko def ci 30 minute bis bu ne, wala 30 minute ak juróom, wala 40 minute boo yeexee ba yeex. Loolu mooy gàttal gi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ahmadou, am na solo lool loolu nga wax. Kon ñu déggee ci ne rek charte yi bari na waaye bariwut, bariwut ndax yi ëpp ci yi sëñ Ahmadou lim, jullit ba nekk Pakistan wala mu nekk Makkatal Mukarram wala mu nekk France te xamul lu jëm ci yoonu murit sax, yii sëñ Ahmadou wax yi ci ëpp sañu koo xët, muy julli ci mbooloo bu fekk mi ngi koy man, moytu ay bàkkaar, def julli naafila guddi, jàng alxuraan, wut àndandoo yu baax. Loolu lislaam a ko digal jullit ñëpp. Wirdu wi dafa ñëw ngir ko feddali. Kon yi sëñ Ahmadou wax ñett rek lañ ci jàpp ne wala ñaar yoo xam ne yu munta ñàkk la, yoo xam ne wirdu wee ko indi, mooy faaw nga jël ko ci ndigal, doo dem fekk ko noonu jënd ko rek wala nga téléchargé ko ci internet bi tàmbalee jëfandikoo. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu am na fu mu wax ne ku koy def noonu yaa ngi jaamu Yàlla, waaye defoo dëgg-dëgg wirdu yi, waaye dëgg-dëgg wirdu yi liñ ci jublu faaw nit ki jël ko ci ndigal. Kon faaw nga jël ko ci ndigal, ki la ko joxit day doon ku ko sañ a joxe, ku am ndigalul joxe ko. Ma ci waxaale ne sëñ Isaa ak sëñ Ahmadu mi ñoom ñaar ñëpp am nañ ndigalul joxe ko. Kon képp ku ko yittewoo mën ngaa jokkoo ak ñoom ñu jox la ko.
ak yow kay
Loolu ci la bokk. Ki la koy jox am ndigal joxe ko ak nga koy jàng ci waxtu bi mooy bis nga jàng ko ñaari yoon li fekk amoo ngànt. Kon ñett yooyu mooy sàrt yi ci mënta ñàkk. Yeneen yi nag yi sëñ Ahmadu wax moom wirdu wi daa ñëw ngir gën ko feddali ci jullit bi. Mu wax lu am solo mooy ku munta matale sàrt yépp it na tàmbali yi man rek, yi ci des dana ñëw. Am na ku ko laajoon sëñ Saalix radiyallaahu anhu ne ko wirdu wi bëgg naa ko jël waaye damaa munta matale sàrt yi. Mu ne ko jëlal, da ngay jël wirdu wi te sàrt yi nga ci mën nga def ko, yi nga ci mën nga bàyyi ko rek, ndax xam na ne bu ko tàmbalee faaw mujj mën sàrt yëpp. Kon jërëjëf sëñ Ahmadu, sant nañ la baax. Sëñ Isaa nag ci laaj bu mujj bi damay bëgg nga ñëwal ñu ci laaj yoo xam ne bëri na lu ko mbokk taalibe yi di laaj, yu wuute lay doon, nga xool yi nga ci teelu rek. Léeg-léeg nit laaj la ne la ko xas am ndigal ci wirdu maaxuus ci misaal, mu am ko ci xafiif, dem ba yàgg mu bëgg a dem ci kaamil ci misaal, ndax day aaji mu jëli jiwaat ndigal wala déet? Ku doon wirdu ba yàgg mu ndax bu naanee ci diggante bi dana ko yàqam déet? Ndax bu lekkee loolu dana yàq wirdam déet? Di wër di dox, di wër di wax, wala soxna soo xam ne toll na ci am ngànt yi nga xam ne day gaar jigéen ñi weeru ne, ndax boobaa day bàyyi wirdu wala déet? Yooyu noonu yooñu ci mën a wax rek ci ak tënk.
Tabaarakallah, jërëjëf sëriñ bi.
Da nga bañ a des ci li sëñ Ahmadu doon wax nag.
Incha allah, incha allah, bi yoon du la tënk. Waaw, bi ci jiitu mooy koo xamante ne xas na am digal ci wirdu maaxuus ci benn ci xeet yi, ñetti xeet yi, nu muy defee gi ci des. Loolu mas naa ko laaj Cheikh Mouhamed Ahmad Miska xafisahullahu taala, mu ne bu fekkente ne nit ki xas na am digal ci wirdu maaxuus rek, mooy ñett yépp moom am na ci sañ-sañ, lu dul ne ka ko jox wirdu wi moo ko tànnal benn tënk ko ca. Bu dee da ko tànnal benn tënk ko ci moom, boobaa boobu lay jëfandikoo. Waaye bu fekkoon damaa ñëw ci sëñ Ahmadu wala ñëw ci sëñ Mamor ne ko damaa bëggoon ndigal jëfandikoo du maaxuus, mu jox ma ci ndigal, man na maa dem te tànnalu ma benn tënk ma ci, boobaa mën naa caa seet bu ma gën a jubu man wala mu gën a jàpp ne ci man ma tàmbali ko jëfandikoo. Léegi nag boobaa nag la ca gën a baax mooy gannaaw kuy tàmbali la mën naa tàmbalee xaatim.
Maanaam li ma bëggoon wax mooy ki yor benn ba yàgg mu bëgg a tuxu dem ci beneen.
Ba tey kooku itam dafa waxoon ne bu fekkente ne bii ne nit ki yor na ci benn ba ci yàgg mu bëgg a tuxu jëm ci ba ca des, lu mel ne yor na xaatim ba ci yàgg mu bëgg a tuxu jëfandikoo xafiif, wala yor na xafiif ba ci yàgg mu bëgg a tuxu jëm ci xaati kaamil, boobaa ba tey sañ na ko. Léegi nag mu ne waaye foofa baax na bu dee mën naa yeesalaat ndigal li, baax na rek, sopp nañ ko, waaye doonul lu mënta ñàkk. Mën naa tuxu directement ci lu du mu yeesalaat ndigal li, ndax xasoon na am ndigal ci yëpp.
Di wér di lekk wala ngay naan.
Ñaar yooyu moom day yàq wérd. Ni nga xamee ne day yàq julli noonu la yàq wérd, ndax li ñuy wax mooy al wird ka salaa, Wird moom mook julli dañoo bari lu bari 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 ci attey wird, ci attey julli lañ ko génnee. Moo tax ni nga xam ne lekk day yàq julli, naan day yàq julli, lu mu tuut tuut, donte ne benn doomu gerte caaf la wala benn guuxus ndox su tuut tuut, wird itam da ko yàq.
Sëñ Issa de fonk na gerte caaf la, xam naa. Léegi di wird di wird di wird di
dox.
Ba yàgg nga jug di dox, waaw. Di wird di dox ci loolu nga.
Ba tey sëriñ bi radiyallahu anhu, la sëriñ mag bi joom radiyallahu anhu laajoon nañ ko, mi ngi ci tontu yi. Sëriñ bi wax ne di wird ci lu dul ab toogaay moom te ngànt waralu ko, ci ñàkki teggin Yàlla la bokk. Yan ci Yàlla musal. Ndax teggin yi wird yi da cay bokk toog, ni ko sëriñ Amadou waxee woon léegi, jublu xibla boole ci.
Jublu penku.
Kon bu fekkee nit ki amut ngànt muy wird di dox, loolu ñàkki teggin Yàlla la. Yan ci Yàlla musal.
Soxna si nga xam ne dafa am ngànt da koo dog te mu daan jëfandikoo wird yi, bu ko ngànt dalee.
Ba tey Soxna si nga xam ne day jëfandikoo wirdu maaxuus ba ca ngàntul jigéen dab ko, muy ngànt yi daan dal par weer.
ndax mën na koo jëfandikoo déet?
Bu boobaa mën naa wéyal wird bi moom di continuer di ko def. Loolu sax mooy li gën. Teewut sañ na koo dogit nag ba set ak jàmm tàmbaliwaat. Waaye la gën bu ko mënee mooy mu sof ko continuer, bañ a arrêté wird bi moom. Léegi nag foofu la ci nekk mooy yenn charte wird yi moom boobaa loolu sax dañ ciy dégg li si ñax ma doo waxoon ci ne charte yooyu lu ci bari charte yi kamal la. Ndax bu boobaa jàng alxuraan gam daan def, bu dee mokkal na alxuraan wala mokkal na ay isib wala ay saar yu bari, mën na koy tari moom bu ko soobee, ndax loolu sañ na ko. Waaye téyete alxuraan nii di ko jàng sañatu ko moom, laal ko. Moo xam kaamil la nii wala ci tablette wala ci portable la ko yor nii, sañatu ko moom. Julli mbooloo yooyu kenn waxale ko ndax jullee tut, waaye wérdu moom mën na koy wéy di ko def ca waxtu yam ko daan def, te loolu mooy li gën. Ndax it bu boobaa nag dañ naan jamono jooju daanaka loolu la fi dese ci lu mu mën a dundale ruuxam ci jamono jooju.
Léegi ki nga xam ne fi mu doon liggéeyee wàcc na, muy ñibbi këram, waaye xam na ne balaa àgg gee mën naa jot ci misaal, muxtaar mi jeex, ni ko sëñ Ahmadu waxee sànq. Ci oto lay ne, embouteillage bu xat wala yooyu, ndax mën naa wird ci biir otoom wala faaw mu dem ba toog?
Bu baax a baax, mën naa wird ci biir otoom. Mën naa nekk, moo xam muy oto, moo xam muy avion, moo xam muy saxaar, moo xam lu mën a doon ci moyen transport yi. Nit ki mën na caa wirde, ndax mi ngi mel ne rek naafila. Naafila mënees na koo defee ci kaw daaba, ni ko téere fiq yi jëkki daan waxe. Farata xaj na lañ cey tere, waaye mënees na caa julli fu mu jublu rek, fa aynama tuwallu fa samma wajhullah.
Jërëjëf sëñ Issa, waxtaan wi moom wax dëgg doyluñ ci. Bëggoon nañ cee gën a guddal, gën cee yokk, ndax yi ñu war a wax bari na lool wax dëgg Yàlla, waaye waxtu bi daf ñoo dab, te xam nañ ne buñ ko doon def ci jotaay yu bari du tax mu jeex, ndax lu barkeel la, lu bari la, lu fees del ak njëriñ la. Waaye liñ ci jublu woon rek mooy fesal yéene, wane njariñ ak solo si nga xam ne wirdu sëriñ bi am na ko ci sëriñ bi, te njaboot gi war koo xamee noonu, war koo bàyyi xel, war a bàyyi xel ne lii kat may gu rëy la goo xam ne suñu borom baaxee na ko sëriñ bi, muy teraanga ju mag yoo xam ne li sëriñ bi waxoon rek ci bataaxal boobu rek yónnee woon ko borom Daaru Muxti, ne suñu borom baaxee na leen ci wirdu woowu teraanga joo xam ne ku ko bokkut ak yéen dana leen ko ñee. Loolu lu rëy la loo xam ne taalib bu ne war na koo jàppee noonu. Ci biir waxtaan it feeñee na ci ne sëriñ bi fonkoon na ko jëfandikoo gi, te digal na ko njaboot gépp it. Am na solo looy it, ndax dafa bokk ci waruwaay yi nga xam ne moom la sëriñ bi fàggul njaboot gi ñu war koo war ngir dox bi nga xam ne moom la ñuy dox jëm ci seen borom. Sëriñ Ahmadu leeral na ko ba fësal ci ne wane gàttaay bi nga xam ne lu gàtt la bu ko nit ki dee jëfandikoo ci buum gi dox digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lépp di wane ne lu am solo la wirdu it, kon doon loo xam ne du lu jafe jëfandikoo. Sëriñ Ahmadu wax na ay simili yu néew ci lañ koy def. Kon képp koo xam ne mi ngi ko yoroon, na xam ne yor na lu am solo loo xam ne na koy jëfandikoo ni Sëriñ Isaa waxee rek, di ko jëfandikoo ngir jëfee ndigalu sëriñ bi. Képp ku ko yorutoon it na def kem kàttanam ci jël ko ci nu mu gën a gaawee, waaye na xam ne jël gi it mooy nga jël ko ci ndigal doo koo tàmbali. Kum xam ci kilifa gu mag ko, ci kilifa gu ko mën a joxe rek te am ci ndigal, na dem mu jox ko, waaye na doon ko ci am ndigal rek. Loolu moo ci am solo. Bu dee ñi nga xam ne ñi ngi féete Ndakaar wala fu ñu mën a féete, Sëriñ Isaa mi mi ngi fa, Sëriñ Ahmadu mi it fu ñu jokkoo ak moom mën leen jot. Ñoom ñaar ñëpp am nañ ndigalul jëfandikoo ko, am nañ ndigalul jëfandikoo ko, am nañ ndigalul joxe ko. Bu ngeen jokkoo ak ñoom daañu leen ko jox. Kon dañoo ñëwoon rek ngir fesal loolu. Sëriñ Ahmadu, ñu jox la nga tàggatoo rek ba beneen jotaay incha allah.
Maa ngi lay siyaar bu baax, di la ndokkeel, di siyaar Sëriñ Isaa itam, di bëgg lool ci jotaay bi. Li may jeexal rek mooy wërdu bi moom li ci ëpp solo, li ci ëpp solo nga xam ne jëpp ma ne dara ëpp na ko ci solo, mooy da lay may taalluq ci sëriñ bi, mooy aju ci sëriñ bi. Aju googu yi nag murit bu ne mooy yitteem ji gën a kawe. Te Sëñ Bay Jaxate daana wax ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit, ndax daa amul taxalluq, xam nga. Maanaam taxalluq mooy lépp. Taxalluq nag jël wird wi da koy maye, sëñ bi moo ko waxal boobu, amma taxalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi.
Sawaa'un saaxaba xidmata aw lam yusaaxibha.
Mi ngoog. Léegi nag aju gi nag ci sëriñ bu mag bi itam nga xam ne moom mooy buntub imdaad. Minallahi bil maaxi xusistu bi amdaadi. Am ñu koy jànge xusistu bi imdaadi. Nga xam ne mooy imdaad ñëpp, wa bi turaqi xisbaka alxufaada, wa bi turaqi al ulama, wallahu raqa bi ma lii qaada aqtaaba. Ñëpp moo leen di jox, mooy central bi ni ñu ko waxee. Xam kooku am aju ci moom, su yebbu xuloo sama sëriñ bu baax ba da ko daa misaal ci ne boo demee ci gaar bee, nee na fekk fa saxaar gee, wagon yi nga xam ne ñoo jàpp ci saxaar gi buy déqi ñoom lay yóbbaale. Nee na bu ñi nga xam Mi nga ko man taallaq bi waasilin wasal.
wasal.
Aju ci sëñ bi nag, loolu mooy tawfeex ji gën a kawe moom ci kaw suuf. Ndax Sëñ Tuubaa dafa am ay garantie yu ko suñu borom defal. Yonente bi jotli ko ko ci képp koo xam ne aju na ci moom. La ci gën a rëy mooy wax na ne képp koo xam ne aju nga ci moom te Yàlla rek a tax, teg na la ci loxol Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam faw itam am na mëdët bu lay dikkal bis bu ne saa yu jant fenkee, jóge ci leerug waxi suñu borom jam wax ne, waaw, wa allamaka ma lam takun taalam. Waaw, ak li mu wax ne, bi ma yafuuq ma dannahu billahi, maanaam lu kawe li ngay jort yow ci Yàlla. Xam nga maqaamaat yi ngay wax yëpp noonu xam nañ ko, xam nga. Maanaam lu kawe yooyu nag nee na moom ngay dajeek, moom ngay dajal. Moo tax aju ci Sëñ Tuubaa moom mooy tawfeex ji gën a kawe. Te jël wird wi da koy maye. Te loolu mbindum Sëñ Tuubaa la. Donte am na yeneen nag yu koy firndeel ak yu koy maye. Waaye lii moom mbindum sëñ bi la wax ne amma taalluqu fa yaxsul bi axdi wirdi. Kon loolu rek yaakaar naa ne waroon naa tax nu gën ko fonk. Bu ñuy waxtaan wird wi nag, du maanaam ñu bari boo waxtaan lii dañ jàpp na nga woyofal la des, fekk maanaam danoo toll ci di waxtaan wird wi, waaye bu ñëwoon ci jaayante ba di ko waxtaane, ba dañ gis maanaam jagle ya ca ne ak solo sa ca am ak tawfeex ji mu am ak taxaw ak wàccuwaay bi mu am ci boo ñëwoon ci xidma noonu, boo ñëwoon ci xasida yi noonu, mu ngoog, waaw.
Boo ñëwee ci xidma muy noonu,
Ndax daa am ñoo xam ne ñuy dégg yu mel nii, boo waxtaan dañ jàpp ne rek da nga woyofal la ci, wala da nga ànd ak fi. Fekk noonu ànduñoo kenn, Sëñ Tuubaa rek la ñu àndal.
Amul sikk kay, kenn amul jot ak ànd ak leneen sax.
Amul kenn ku naan Sëñ Tuubaa rek la ñu àndal ak lu mu àndal moom. Jërëjëf Mbacké, ñoo ngi lay siyaar baax nag di jégalu yow. Moom da nga ci def liggéey bu kawe boo xam ni waru woon a toog fii di laaj maag sëñ Issa.
Sëñ Issa mu tàggoo rek.
Jërëjëfati. Moom de sant rek, xam naa sant moom mënut a wees sant. Bu sa xol seddee moom sant dong nga man, ndax loo boo ko weesoo rek da ngay wax lu ëpp. Waaye sant Yàlla bu baax ci boole gi ñu booleeg Sëñ Tuubaa. Muy tawfeex joo xam ne lu rëy a rëy la. Day tolloog nag doomu aadama léeg-léeg mën naa am loo xam ne Yàlla mën na koo nattu ba kiir lay dox diggam ak moom, ba mën na koo bañ a xamee nam ko war a xamee, wala boog mën na koo bañ a jàppe nam ko war a jàppe. Waaye jàpp naa ne ñun ñi suñ borom booleeg moom, ñu jiitu woon, buñ dikkaatoon jamono fekk ñoo moom, danañ ñu ko ñëwee, jàpp naa ne loolu nag lu rëy rëy la. Mat naa ñaan Yàlla nag kon mu taw feexal ñu bañ xam ko te jàppe ko niñ ko war a jàppe, am ci pas-pas biñ ci war a am. Loolu Sëriñ Fàllu doon wax radiyallahu anhu, naan sëriñ bi kenn amu ko, ñun rek ñoo ko am, ak lam ci teg lépp. Loolu daal mooy yëf yi. Faaw ñu xam ne Sëriñ Tuubaa daal ñun la ko Yàlla taw feexale, ñun la ko Yàlla taw feexale. Te nag ku ko Yàlla taw feexale joxu la cër bu woyof, cër bu rëy rëy la Yàlla jox. Waaye nag balaa nga caa jaruñu faaw nga jëm koo xam. Mooy lii Sëriñ Muntaxa di wax ne bëgg nañ ko waaye xamuñ ko, bëgg nañ ko waaye xamuñ ko. Ndax li may wax léegi benn mbokk bi may ñëw ci yoon wi rek, bari waa na ay mbir yooyu da ngay dégg ay taalibe di ko wax, te fekk rek bu ñu xamoon la ca biir dëgg-dëgg daañu xam ne loolu sax daanaka jërul wax, ndax loola yow yaa ko réyal ci Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa firiwut dara ci moom. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom li rëy ci moom la neen la daal, du yu bare bari yi mbooloo mi di faral di wax ak yooyu. Li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la kenn fekkut dëgg-dëgg mooy melokaanam ak bëggam Yàlla ak istiqaama gi mu am Ci diggam ak boroomam, diggam ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ci zaahiram ak ci baatinam. Loolu moom mooy li nga xam ne kenn fekk ko ci. Te nag jumtukaay yi mu ñu jox yëpp, buñ ko jëfandikooyee te nañ ko war a jëfandikoo, dañuy mën a yéegal ci moom. Cheikh Mouhamadou Abdourahman Al Alawi ca Nafahat Miskiya bay wax ci wirdu Maxuus, wax na ca ne wax ju yéeme sax na daa wax ne képp koy jëfandikoo ki sartam munta ñàkk mu yegg ci boroomam, maanaam la budda la wax, munta ñàkk, faw dana am wusul ilallahi tabaraka wa taala, munta ñàkk. Loolu nag lu rëy la. Léegi nag am wusul nag moom nit mën na koo def ci dund gi ak dundam desaat fi mu nekkaat fi du dundaat di ñollaxndiku di yéegaat ci biir wusul, ndax ay daraja la. Waaye nit mën naa dogal itam Yàlla dogal na xaj na ak dundam guddewut noonu, waaye gannaaw war na ko am faw bala génn àdduna, mën naa dem a dem ba fa mu toll ci sukuraat fa la wusul di ñëwee. Loolu lépp nag bokk na ci li wanewaat li ma Sëñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëñ Abdou Aziz Sëñ Afe waxoon, sama baay la bu baax te bëgg lu baax lool, bëgg wérdu wi lool ndeysaan, wax ne kenn ci mag ñi nekkoon na Sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu anhu moo ko nettali ne ko, te nee na xam na ko muy ku dëggoo dëggu, ne ko Sëñ Xamsatu waxoon na ne wérdu Maaxuus de képp ko jël di ko jëfandikoo, boo faatoo bañ lay dugal ci yoor ci bàmmeel, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay nangu ci bàmmeel. Moo xam nag ña lay taxawee gis nañ ko wala gisuñ ko, waaye noonu lay demee. Kon yooyu yëpp rek ay mandarga la ak i mbir. Lii Sëñ Ahmad doon wax léegi, jumtukaayu sëriñ bii, xam Yàlla dëgg-dëgg, xam ca anam gu set gu sell goo xam ne dara du ko kooj ba lenn lu ca mën a yàqal nit di ca am. Loolu moom dëgg-dëgg fi ne ci jamono ci jumtukaay Sëriñ Tuubaa rek lañ ko mën a amee. Loolu nag buñ ko bëggee dañu daw jëm ca rek. Waaw, daw jëm ca rek. Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex te may ñu fekk waat ko at yu bari lool te ànd ak wér ak tal. Di leen sant bu baax yéen kilifa yu mag yu tedd yi ci jataay bi, di gën a feeñalaat suñu mbégte ci bokk gi ñu bokk yéen jataay bi, te ngeen doon suñuy kilifa woo man ñu ci lu bari itam ci lu baax, macha Allah.
Jazakumullahu anna kulla xayr. Dañoo bëggoon a tëj waaye sëñ Ahmadou daa mel ne.
Waaw, sëñ Mamour, man kay li ma wax mooy xam naa dana amaat beneen jotaay ci gaa ñi koy jëfandikoo ak tajaarib yi ñu ci am.
waaw
Gis naa loolu lu am solo la. Dafa am mbokk moo xam ni doo sax ab sénégalais, Yàlla dogal na mu jëloon wirdul maaxuus, moom du gis. Ah, dañ ko jàngal ni sëñ Isaa doon wax, dañ ko jàngal ba mokkal ko. Waaye ba mu ko tàmbalee jëfandikoo rek daa gis sëñ bu mag bi ay yoon. Ak yeneen yu mel noonu yoo xam ne da nga ciy gisee ne sëñ bi ci moom, maanaam ki ko jël am na maanaam diggam ak sëñ bi dana am lu ci dox loo xam ni sëñ bi da ko daal am na daal diggam ak sëñ bi lu cee dox.
Rapport daal, rapport bu
Yooyu moom lu ñuy des.
Waaw, yooyu moom beneen jotaay la doon bu soobee Yàlla.
Bàyyi xel sëñ Isaa mi man ak moom yaakaar naa ne ca Maroc am na fa ñaar ñu bokkut, ñoo xam kenn ku nekk wax nga ñu ne bis bi nga ko njëkk a jëfandikoo, gént nga sëriñ bi.
Kii dane bi mu ko njëkkee jëfandikoo ca ngoon googa, fi mu toog di ko def, la jékki-jékki ne gars yi xaw a nelaw rek, gis Sëñ Tuubaa mu toog teg ko ci penkam. Keneen ka as soxna la, mooy waajuram moom ku góor kii ñu koy nettali, moom itam ku murite la, macha Allah. Wax ne bis ba mu ko njëkkee jëfandikoo ci guddi googu la njëkk a gént gis Yonent bi alayhi salaam ci dundam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, te moom ab sharifa la.
Moom yu du jeex nga la.
Looloo bari kii sax li ma ci yem mooy moom ginnaaw bët yi mës a gis, nga xam ne mës ta xam sax sëñ bi, moom du Sénégal, mës ta dégg turu sëñ bi moom. Nga xam ne li circonstance rek moo indi mu dugg ci yoon, mu dugg ci yoon ba jël ko. Waaye ba mu ko tàmbalee jël rek, tàmbalee gis sëñ bi, gis sax ay mag, daa mel ne rijaalu silsila bi nii itam lu ci feeñ la. Nga xam ne dangay gis mag ñoo mag ci nee na mag kenn ci mag ñi la yaakaar ne xanaa ci mag yi murid lay war a doon, ndax dana ko yow li feeg yaa ngi ànd ak sëñ bi rek xamal ne noo ngi ànd ak yow. Maanaam moo tax wér bi moom tawfeex am na ci.
Waaw, macha Allah, jërëjëf. Loolu am na solo la. Sëñ Ahmadu yi muy wax daa oyof di ko wax rek, mooy mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Mbokk moom muy wax moom mii mooy ko jox, da ko dul wax rek, waaye moo ko jox te ñu dul jeex la ko jox, di ci taxaw taxawaay bu am solo moom sëñ Isaa mi. Yàlla na suñu borom fay leen yiw bu bari ci barke Cheikh Khadim, taxawu leen, sàmm leen te nangul leen seen mboolem yëngu. Kon waxtaan waa ngi noonu, gudd na lool. Suñu mbokk techniciens yi ñu ngi junj waxtu bi boobu léegi, ñu leen sant bu baax ñoom waa Alxadim di ñaan sëriñ bi suñu borom nangul leen liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Romb nañu waxtu bu yàgg yàgg, waaye ni ko sëñ Ahmad waxee rek, balaa yàggaat moom duñ ko mën nañ ko bañ a xaare sax, incha Allah xaamis shawal balaa yàgg rek ñu jàppaat waxtaan boo xam ne dañ koy mottalee li des. Kon mbir maa ngoog rek, lépp lu tënku ci ne rek kii ñu àndal ko suñu borom tànn la, comme ñu tànnal la, comme ñu baaxee la, koo xam ne sens képp ñu ci boole, leneen boole wuñ ci, sens dong ñu ci boole. Loolu nag Ku ci suñ borom.
Waaw, sëñ Bay Jaxate ne lii fàggu sax mayewu ko.
Ndeysaan.
Yitte ju rëy mayewu ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ndax waaw, lii fàggu sax mayewu ko, yitte ju rëy mayewu ko, ndax wax nañ ne sëñ Masamba, sëñ mag mas naa wax ne na ngeen sant seen borom bu baax, ndax mënoon ngeen fee ñëw ba dem te duñ fi daje, wala ma ñëw ba dem ngeen doog a ñëw, wala ñu daje fi te duñ gisee.
parce que
Nee na ñu ko waxee sëñ Masamba, ne ko sëñ Masamba rakkam, ne ko boobu dee ci yées moom. Mu ne ko boobu nga mujjee wax daje fekk yow de sequñ dara.
Yenn ci Yàlla musal.
Waaw, nee nañ sëñ bi jël kaala gi teg ci gémmiñ gi di muuñ. Waaw, ku mel noonu nag, ku ko suñ borom boole, da nga koy sant, da nga koy sant bu wér. Ñu jàpp ci xam ne Sëñ Tuubaa, ñun ñi ko topp, toppee wuñ ko àllaaxira, waxantuma la ak àdduma. Daa jiitu ñu topp ci rek, xamuñ luñ ko toppee sax. Ñi ngi Yàlla ñu ko suñ borom fayal, te Yàlla suñ borom bu mu dañ ci di ko dañu ko fayal. Yàlla buñ bëgg, buñ xam, buñ wut loolu moom rek, àdduna ak àllaaxira. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم.